بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. سعت في خدمتي ما هي معاينة تغني عني سكي في ربي وعن سلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماهي الجهل والألم.
Ñoo ngi yeesal sunu cant lool.
فاز الخلام وفاز القلب ما بدني.
Di ko jëmale ci sunu boroom. Gannaaw ba ñu yeesalee sunu tuubal ko ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, ak won ko sunu lott lool ci jaamin wa Yàlla ci sunu digganteek moom, nu jaamu ko ko. Di ko ñaan mu jéggal nu rëcc rëcc yooyu, te jaamu gi liñ ciy def akus néewit mu nangul na ko ci yërmandeem, ndax yërmandeem rekk ci lay mën a jëflante ak nun suñ mbir yépp jub te jàkk. Waaye bu jëflanteek nun ak maandoom rekk, suñ mbir dara duutu ca jàkk. Kon Yàlla na jëflanteek nun yërmandeem. Ndax nit a ngi jéem kët, bu fajar jotee mu jàpp julli, su tisbaar jotee mu jàpp julli, bu takkusaan jotee mu jàpp julli, su timis jotee mu jàpp julli, su geewee jotee mu jàpp julli. Waaye bu xawee sàggan ba mel ni man, du denc aw làmmiñam. Fu mu toll ma ngay wax ci nit lu mu wërta wax, ma ngay dem ci béréb bu mu wërta dem, ma ngay laal ci ay loxoom lu mu wërta laal, wala muy déglu ci ay noppam lu mu wërta déglu. Yooyu yépp nag soo ko jaxaseeg jaamu googu yi, dana niinal jaamu ga, te fekk yow yaay defar sa paanub soow ba mu rafet, nga natt sa kubéeru dareet sotti ca, wala sa kubéeru pasan sotti ca. Xam nga ne loola kenn duutu ko mën a tey jëfandikoo. Loolu mooy tax bu ñu sante Yàlla, tuubal ko suñuy rëcc rëcc, ñaan ko mu nangul nu suñu yiwit nag, nañ ko ñaan mu defal ni tawfeex ba li ñuy jéem mu xiir ñu ci ñu dox jëm ci lu baax. Waaye bu ñu ca xiiree it nag, mu defal nu tawfeexi dox suñu digganteeg lépp loo xamante ni dana yàq jëf ja, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Waaye nuy tamit nag nañ ciy sabablu la ñu man te tëliwuñ ko, te Yàlla rek tax. Xam naa waxtaan yi mën naa bañ a leer na mu war a leere dëgg, xanaa mbaaxu Yàlla ci dugg léeg-léeg rek, ndax fi may waxtaanee fekk ngeen mi ci ay coono lool, ndax yoonu bërki démb wu yàgg wi akum socc. Waaye nag dañuy jéem rek, ndax fàttalante moom lu ñu ca mën a gaar rek aw yiw lay doon. Te doomu aadama suñu borom daf ko bind noo xam ne ni ma koy waxtaane waxtu ne fàtte da ko yomb lool. Ni nga xam ne su xëyee ndékki, ni ma koy waxtaane waxtu ne, bu bëccëgee mu soxla añ, bu añee su ngoonee mu soxla reer. Nga xam ne day mel ni lam lekkoon ci suba gi ngir mu téye ko ba ngoon dana xaw a jafeñ. Loolu yi nag war naa tax kenn ku nekk ci nun di setantal kàddu yi te di ko teewlu te di ko nafar. Loolu baax na ci lool. Bañ a doxe rek doxinu man de ki ma àndal ku dal xel la, ku ne ca lem war a ne la. Waaye nag danga war di jàpp la muy wax, di ko teewli, di ko jëfe. Loolu mooy tax mu am njariñ. Nit ki noonu nga xam ne su xëyee ndékki dana soxla añ, bu añee dana soxla reer it.
War na koo bàyyiloo xel bu baax àdduna ni muy doxe ak àdduna ni muy wéyee. Ndax bànneex bii teelaa jëfe ndigalal Yàlla, bànneex bii teelaa nekk ci li Yàlla gërëm, loo ci weesu rek day mel ni mësoo koo def. Loo xam ne nag loo ca weesu day mel ni mësoo ko def, mat naa teey lool te mat naa bàyyi xel lool. Mooy tax ni may waxtaane ne nañu jiital sunu këru ëllëg ci sunu këru tey, kër goo xamante ni yaa ngi dox jëm ca, te boo ci eggee dootoo dëpp. Sa yaari nag yi gët yi war nga koo teg ci la yéwénal kër googee, ba boo dekk ba bis boo fa demee nekkin wa neex, nekkin wa mën a mucc ayib, te dara du la fa naqari. Ndax fu ci waay dugg moom jeex na. Buñ xasee ne dugg leen ba ni tëj leen, jeex na abadan rek, xaalidiina fiihaa maa daamati samaawaatu wal ard. Kon nag nit ku ne kuy dundandi te génne goo àdduna, war ngaa fexe bala ngay génn àdduna sa ruu set. Loolu nag dara du na ko may nun ñëpp lu dul ne ci jihaat ak sunu bakkan. Jihaat ak sa bakkan du dara, mooy seet li Yàlla bëgg nga nekk ca, donte sa bakkan bañ na ko. Nga war a jóg njël mu seddu guy, ngay xalaat naan damay jàpp, xalaat naan damaa war a sangu, xalaat naan lu ne war na ma, nga not sa bakkan. Xam ne nelaw yii nga tey tëdd ci sa lal bii ne damay nelaw, bis dana dikk doo ko tal, suuf nga ngay laytaayoo ci sam ndeyjoor. Nga ne naa jóg bala maa àgg ci laytaayoo ak sam ndeyjoor, laytaay boo xam ne dootoo ci jógati mukk, naa jóg jàpp te julli. Ndax kat lal bii ma am lu mu nooy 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 nooy, ma tëdd ci di nelaw nelaw yu dal yu féex, bis day dikk donc ñu wàcce ma ko, ma dem dugg biir suuf. Kon jihaat sunu bakkan du dara lu may jiital Yàlla ci sunu lépp. Lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy wax, Yàlla na jiitu ñun ci sunu jëmm, ndax moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal, léppam, sunu lépp moom Yàlla. Lim nu fi dénkandi lépp dénkaan rek la, kenn amu fi dara. Loolu ñun ñëpp nañ ko bàyyi, maase bàyyi xel. Adduna kenn ci ñun amu fi dara. Kenn ku ci ne la nga téye dénkaan rek la. Ci loxo la jóge ñëw ci yow, dana jóge ci loxo dem ci yeneen loxo, te xamoo loola kañ lay doon. Loolu ñu di ci góorgóorlu. Jihaat ak sunu bakkan it mënta ànd ak lu dul muñ. Adduna képp koo xam ne yaa ngi fi te nanguwoo muñ, ci coono ngay dëkk, ci fitna ngay dëkk, ci naqar ngay dëkk, boo xamante ni kenn du ko mën a dindi. Ndax muñ mooy tax nga mën a jihaat ak sa bakkan. Muñ na xel mu sell moo koy joxe. Mooy jëf jooy jëf ju ne sa xel xalaat jëf ji fan la lay mujj ëllëg. Xalaat gi ngay xalaat fi la jëf ji di mujj ëllëg, loolu dana tax nga mën a muñ. Bu dee wóor na ne li toq sam xel nga bëgg koo bëgg ci sa xol, bëgg a àgg ci bëgg koo jëfe ci say cër, lu dëppoo ngërëmal Yàlla la, nga xam ne ci kër gu dul ràpp mukk, du gent mukk, te la nga bëgg lépp ne fa moo fa ne. Boo jiitalee sam xel xalam loolu, dana tax nga daal di sóobu ci woowee yoon ak lu ko sa bakkan bañ bañ bañ. Waaye nag boo xalaatee ni it, ah, li may xalaat kat di ko bëgg, samay cër wér koo jëf, bakkan rek la, bànneex rek la, mi ngi may xaar ci sama bàmmeel, mi ngi may xaar ci kër googu it, su ma fa duggee fit nag naqar moo fay jànkuwanteel dootu dañ mukk. Soo jiitalee loola ci sa xelit, dana tax nga bàyyi loola teg ko fa, danga ko mën a muñ te Yàlla rek tax. Kon li may dénk sama bopp te di ci jiital sama jëmm ju doy ji te xeebu, ñun ñëpp na ni maase di dellu ci Yàlla, nañuy maase di dellu ci Yàlla, nañuy maase di dellu ci Yàlla. Dellu gi ci Yàlla it buñ ci bëgg aw tagg, buñ ci ragalit aw ŋàññi, buñ ci bëgg wéetal, buñ ci ragal a wéet. Nit la nga jublu ci Yàlla, bul xool mbooloo, bul xool kuy dikk, bul xool kuy dem. Yàlla moo la fi indi, moo la fi bàyyi, moo la fiy jële, te ëllëg bu taxaw yow di la laajaat, kenn du leen ñetteel. Kon Yàlla moom rek moo mat a bàyyi xel ci suñuy jëf, moo mat a bàyyi xel ci suñuy wax. Adduna nag ni ma koy waxtaane day kër goo xamante ni képp ku fi nekk mënoo ànd ak ñëpp bokk benn xalaat, mënoo ànd ak ñëpp bokk wenn doxin, mënoo ànd ak ñëpp bokk wenn bëggin. Waaye yoonu jëm ci Yàlla moom waxtu bu ne dana am ay gaay ku ca sóobu te dëppoo taxawoo gëstuwoo aw gaay da nga dab aw gaay mbaa aw gaay dab la, wala nga ànd ak ay gaay di dem. Moom ala kulli xaalin yoon woom faw du rafle aw nit mukk. Ña ca ne it nañ xam ne duñ mën a ànd ak mukk wala ñu bokki xalaat ak gis-gis ñu nekkul ca woowee yoon. Ni nga defee ni ñii kat li leen war ñu wàcc yoon wa, la leen waroon mooy xam ne Yàlla nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal, ñu war koo jublu, war a dox jëm ci moom. Yow yaa nga ca noonu nga gisee ni ñoom noonu lañ war a jugee ca lay dikk ci li nga ne, ñee dañ lay def ku manqué, def la ko bëggul dara, def la koo xam ne daal yow ku fanatisme nga, xeet bu ne ñu tegal la ko. Waaye nit ki nag soo tànnee ni man de ab jullit laa, Yaa ko tànnal sa bopp, kenn tànnalu la ko. Feek yaa ngi nangu ne ab jullit nga, da ngay xam ne jullit dafa am aw yoon woo xamante ni moom la Yàlla tëral, jullit ñi war caa aw. Kon bu ne la fi nga nekk ab kaso nga, seetal yow ni nga war a dunde, ña dul ay jullit nga bañ leen a roy. Te léegi dem nañ ba ñi nga xamante ni duñ ay jullit, seen façon dundin yépp mi ngi ci suñu réew mii di réewum jullit tey, li ci ëpp di ay jullit. Ba léegi ñii ay jullit, suñuy doom ak nun ci suñu jëmm, bu ñu yeexee danañ jël melo yooyu, danañ jël pas-pas yooyu, te duñu ci bàyyi sax xel. Mooy tax jullit bi waxtu wu ne nay téye diineem. Man ngaa rafetal jëmale ci keneen ku dut ab jullit, doo ko wax lu ñaaw, doo ko ko jëf, doo ko ko yéene, dimbalante yi ngeen séq ci wàllu adduna it, ci nit ak nit, yooyu yëpp mën nga koy def, waaye sa wàllu pas-pas na nga góorgóorlu ba bu ko dara mën a laal, bu ko kenn it laal. Loolu jullit bu ne war nay góorgóorlu ca loola. Ñi nga xamante ni yow ab jullit nga it, ñi nga bokkal nekk ay jullit, te ñooña Yàlla dogal duñu ay jullit, te yoon wii nga sóobu muy dëgg di njub di siraatal mustaqima it, xëy na ñoom ñu am neneen nuñ ca gisee, am neneen nuñ ca dégg it, bul ca am soxla yow. Bu soyee nekk ci loola, buñ lay tagg bu ca soyoon nekk, buñ lay wax gëm na la muy def bu ca soyoon nekk, buñ lay wax gëmu ko bu ca soyoon nekk, luñ man di wax, maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila li rusuli min qablika. Loolu suñ borom waxoon yonent bi rek, luñ la man di wax rek xamal ni waxoon nañ ko ña la njëkkoon. Su ko defee loolee kii dox jëm ci Yàlla it, ba ko yonent bi di woote, nit ña ànd ak moom, ñu baax ñi di ñëw ba Sëñ Tuubaa dikk di ko woote, nit ña ànd ak ñoom, ba ci jamono ji képp ku sóobu seen sóobin woowee la ñooñu doon dégg, bàyyi ko xel bu baax. Waaye defe ne da ngay nekk ci lu baax, kenn du la ko ayibalal, kenn du la ca wax lu dul la nga bëgg a dégg, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi bëgg lu jomb. Loolu munta nekk. Waaw, nit ku baax nag, ñoo ma fi waxtaane woon ci wàllu adduna, ku fi bëgg a dund dafa am noo xamante ni noonu la Yàlla binde adduna, faw noonu rek la adduna di doxe, munta doxe nee ne nu dul noonu. Ku fi bëgg a ne nag da ngay jéggale, da ngay jëllale, te Yàlla rek tax. Farlu ci li Yàlla digle, teet li Yàlla tere, bañ a bëgg aw tagg, bañ a ragal aw ŋàññi. Lu leen nit ñi tagg, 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 luñ ñi moo fi gën, moo fi gën, moo fi gën, xoolal sa bopp. Yow li nga xam ci sa bopp na gën a wér fuuf li nit ñi wax ci yow. Buñ naan moo fi yées, moo fi yées, li muy wax gëmu ko, li muy def gëmu ko, am na lu muy nëbb, am na lu muy làq, yooyu yépp bu ci sa yoon nekk. Yow daal xamal Yàlla xam, mu wóor ne ni yow li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm ci yow yaa ngi ci, bul xoolaat leneen. Loolu Sëñ Tuubaa di wax kat, kuy tooñ du noppalu, waaye kuy fay tooñ di noppalu, loolu lu mat a ba xel la. Ku fi bëgg a dund nag da ngay fexe ba noonu mu waxee ne kuñ tooñ yaa ngi ci sange, waaye boo fayu bëtt nga sange sax, waxtu ne daal yow fexeel ba bañ a génn sange si rek, mooy ku la tooñ nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Lu dul nag koo xamante nag noonu Yàlla la ak noonoom goo xamante noonu gu bir la, la muy def jëmaliw ko ci waaye ci Yàlla la ko jëmale, mooy li Yàlla bëgg bu mu am, kooku moom kees war a noonu la moom, li Yàlla bëgg bu mu am. Waaye noonu goo xam ne sa diggante ak doomu aadama rek la ciy ñàkk fayda yoo xam ne jëmut fenn, loolu moom ku ne da koy jéggale ak jëlle la. Waaye nag amaa li Yàlla bëgg mu taxaw ne la lii doo ko fi defe wala lii doo ko fi waxee, kooku noonu Yàlla la, waaye yow dootul sa noonu. Kon nun ñëpp maa ngi dénk sama bopp, fu fi waaye ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, na nga farlu, na nga góorgóorlu ci li Yàlla bëgg, na nga góorgóorlu ci teet ci li Yàlla, teet li Yàlla tere te Yàlla rek tax. Ak fu fi waaye man di nekk nag tey dégg kàddu yi, tey déglu laabire gi te di ci jariñu te Yàlla tax, nga xam ne jubluwuñ ci dara, noo yées ñëpp, waaye buñ sañoon nit ñi dox jëm ci lu baax. Ndax lu baax mooy li am njariñ tey, lu baax mooy li am njariñ ëllëg, li baaxit mooy li am ak mujj, leneen lu dul moom amut ak mujj. Buñ xamee ne li ne ci suñu loxo lépp ay dénkaane la, te ki ni ko dénk am na lu mu bëgg, nañ fexe ba la mu bëgg ñu ne ca. Lam nu dénk tàmbalee sunu jëmm ji, wér gi ci nekkandi, sunu nopp yii dégg giñ ci am, sunu bët yi gis giñ ci gisandi, sunu tànk yi man giñ ci manandi, sunu loxo yi man giñ ci manandi, suñu wërsëg wii liñ ci manandeeku néew, lépp na delluwaat ci Yàlla te dara bañ ko ciy génn. Loolu rek moo ñu tax a mucc tey, moo ñu tax a mucc ëllëg, moo ñu tax am liñ bëgg. Kon ñun ñëpp nanu maase nekk ci loolu te farlu ci bu baax te jëmm Yàlla rek a tax. La ca dollee ko nag ci dénkaane boobu moo di, yaakaar naa ne fi ne moom seen soxla rek lañ am ci sunu kanam nii, lu jàmp, lu jege, luñ mën a waxtaane, muy liggéey bee nga yéene jee nga xamante ni duma ko tudde saxub liggéey, waaye feeñal yéene laa koy tudde ji nga xam ne ñoo ngi ci doon jiim Yàlla, Yàlla moom feeñal na ko te nattoonu nu duñu ca tudd ak yéen ñëpp. Ku ne xam na ne liggéey ba fi nar a tax na. Wàccaay woowu nag benn soxla rek la am, képp koo xam ne sama ngërëm ngay wut, Lu ma neex ngay wut, sama bànneex ngay wut, sama bëgg-bëgg moom ngay dabu, dabu ko ca loolee. Yitte joo man di am, ni ngeen ko déggee léegi, ña ma fa fekkoon ma wax leen ko, mooy li nekk fi man. Yitte ju nit man di am, yitte jooje ma ko gënal fop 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 ci li ci sunu kanam. Ndax bis yi ma weesu yépp de ci doon ci woote jéem di feeñal yéene ci sant, dafa mel ni mosuma woon a def dara, damaa mel ni ku koy dóor a bëgg a tàmbali. Noonu ma ko jàppee ci sama xol bii nag te tàmbali ni di ko jëfe, noonu laa bëgg fu fi njaboot nekk na ko defe noonu. Loolu lay dénk ñépp. Man nag tobbi lu ma kenn aw sas, lu may saa jëm bopp ji moom danaa ko tobbil saa sasu bopp moom, waaye kenn du ca dollee ko. Kenn ku ne nag lay sama yitte xam nga ko. Gannaaw saa jëmm ji Cheikh Yaxya keneen ku mën a doon laa leen di dénk, bu kenn nekk ab jotlikat, kenn ku ci nekk nawut ñaqam wu wér te def ko ca. Ba gan ña fay dikk seen xol sedd guyyu, ca lañ leen di berndeele. Ndax foofa am na ñu ma ko doon waxtaane démb, bokkut ak comme fii ci Kër Mbay Fall, ndax berndeel yaatu na. Ndax fii ci taax yi xëy na waxtu wu ne fépp sax léegi ay taax la, waaye noonu ay kaw kaw la ne ma tàmbalee ko ci sama bopp. Xëy na bëgg nañ mu nekk xéewal yoo xamante ni itxaamul masaakin, lool bëgg nañ ko ca dundal dundal gu wér, mooy lele ay miskin. Loolu day suñu yitte lool, du loo xam ne daf noo ñor xomm. Te dëkk yooyu ñaari ni muy bindoo dañoo lëkkaloo di benn dëkk boo ci dem tey, bu fa aw xew amoon, génn benn kër du taalati cin, ñëpp foofu lay ñëw. Ca foofa aw tund la, te bokkut ak nun ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk say xarit ak say wëlër ñi koy waajal ba ci bitim réew sax bari na ñoo xamante ni ñi ngi waaj ngir bëgg a xam bis ba dagg seen béy ngir ñëw. Waxtu ne nit di ma ko woo di ma ko wax. Kon loolee xam ngeen ni waajal ga munta doon lu ndaw, munta doon lu tuuti. Nii ma koy waxtaanee yéen nag, bu leen jàpp ni mukk day lu të wala lu mel nenn, déedéet, waaye day lu sotti ba noppi. Na liggéey ba sottee ne la lii may waxtaanee yéen lépp sotti, waaye nag ku ne na fexe ba sabab ba koy sottal bu la ca kenn man, bul ni ñoom diw danañ ko def, bul ni diw danañ ko def. Te kenn ku ci nekk bëgg naa mu am defaru gu mat sëkk tey ëllëg. Te jàpp naa ne lu ca waaye fas mu gënal la sa yitte joo man di am, doogoon naa ci Yàlla yitte joo amati Yàlla defal fajal la ko noo xam ne dana la bett lool ba jaaxal la. Waaye yarzuqhu min haysu laa yahtasib, maa ngi bëgg ñépp nu ci nit taxawee Yàlla defee noonu ay mbiram. Kon nañu xam ne béréb ba ñor gi ma ñor moom doonatul lu ma leen di wax, waaye bis ba it bëgg naa muy bis boo xamante ni ber ndag ruu dana ca fees dell ba képp ku dox ak sa tànk ba agsi fa da nga xam ne lii ma dund fii néewaa na fu ma ko dund. Waaye loolu bu mu yóbbaale dara ci li nga xamante ni suñ mbokk séeréer yi war nañ leen ko caa toppatoo. Loolu mooy yitte ji nga xamante ni moo fanaan ci man fii may waxe ak yéen. Saa waxtaan lépp it ci loolu la jëm, saa jëfit lépp it may tamit ci loolu la jëm. Noonu dinaa ko dénkee ñëpp, bawuma kenn. Koo xam ne daal sama yitte li ngay wax ci man dëgg la ci yow, na nga ko ci feeñal ba feeñal gu mat, ba mu wóor na ma ne yow mii kat bu ma takkoon toolub xare di xare ji nga ànd ak man. Ñor gu ma ñor nag moo tax sama baat ma àggalee ko noonu, ndax mënoon naa bañ a yegg foofu sax. Waaye nag mbir nam la ñore noonu nga koy waxee mooy tax nit ñi mën koo déggee noona. Loolu laa ci jublu, bëgg ñëpp xam ko. Nañu ko waajal bu baax, kenn ku ci ne na la gënal sa yitte joo man di am ci kaw suuf, te ñu waajal ko ci lu dagan, ci lu Yàlla gërëm. Ndigal yi ñu leen joxoon it nañ koy def, nañu koy sellal bu baax. Kenn ku ci ne ndigal lañ ko jox na ko jàpp te na koy sellal te na koy jëfe. Tey ñaan Yàlla yóbbu nañ ci jàmm, ñu fekk ko fekkeen wu rafet te tal ko talin wu rafet, te Yàlla defal nu xéewal yu yaatu ba kenn ku nekk la nga yéene Yàlla sunu borom defal la ca lu kawe sa njort, te ñu ànd kook sunu njaboot. Yàlla jox ñu njaboot yu barkeel lool yu nu gën fopp, ba liggéey bii nga xamante ni ñoo ngi ci yoon wi ci di ko liggéey, sunu borom nangul na ko, waaye jox ñu njaboot yu barkeel yu nu ci mën a wuutu gannaaw gudd fanu ko wér ba jëf ci lu dal sunu xel. Yàlla jox nu njaboot gu nu mën a wuutu, njaboot googee njaboot yu leen mën a wuutu ci lépp di njariñu lislaam, dara bañ ko ciy génn. Yàlla na ko sunu borom bi subhaanahu wa taala defal te nu bokk ko nun ñëpp. Kenn ku ne aajo jo nga am Yàlla na ko Yàlla faj, tawat ja nga am Yàlla na ko Yàlla teggi, Teggiin woo xamante da cay def baatin sax, waaw, da cay def ay, da cay dugalu jagleelam ba nga xam ne lii kat am na lu ci tàbbi, am na jagle gum la ci jagleel, waaye bawul ak boppam, bawul ak ci sabab yi rek. Yàlla na ko sun borom bi subhaanahu wa taala bokk defal. Gannaaw ay laaj dafay tàbbi nag, ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ni tàbbi na fi.
Jërëjëf Mbàkke. Kon ñu jotal mbokki taalibe yi laaj ci biir site internet bi te nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ci diggante ndaje bi ñu génn ak ndaje tey bi, laaj yi nga xamante ne jot na ci tab bi ak ñi nga xam ne seen laaj ci ndaje bi ñu weesu jotuñu ko woon a jotal, ñu fas yéene ci lu mu ñu may ci waxtu ak ci jataay ñu jotal ci lañ ci mën a jotal. Li ci des saa yu ko suñu borom subhaanahu wa taala dogalaate ñu jotal ko sëriñ bi mu tontu ci ni ngeen ko sàkkoo. Mbàkke, kii mu ne ginnaaw bu mu la nuyoo, mbokkum taalibe la, di la xamal ne liggéey bi rafet na trop, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu fay leen, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mu ne man soxla na ab soxna laa nekk France, waaye benn ci say waxtaan duma ko wuute, ndax daf may jubal, di ma yokk fulla, di ma yokk itam dëgër ci diine, rawatina ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Mu ne maa ngi lay bind leetar bi ngir di la xamal ci loo xam ne dama cee nekk ci lu toll 6 weer. Dafa am benn waay bu may bëgg, nekk moom tamit France. Mu ne yàgg na ma bëgg sax ngir jël ma soxna, waaye xam gi ma xam sama waajur wu jigéen moo tax ma sàkkoon ci moom ngir mu am liggéey ba noppi. Bi mu amee liggéey, ñu tàmbale nag di dox ngir diggante bi, ndax ñaari njaboot yi nekk Ndakaaru xamante nañ, ndax njabootu ku góor gi ak njabootu ku jigéen gi, muy sama njaboot, samay waajur ak waajuru ku góor gi xamante nañ, ba waajur ku góor gi sax daf may woo, waaye waajur man tamit ku góor ki dafay woo samay waajur yi nekk Sénégal. Mu ne ci ñaari yoon ñaari njaboot yi gisante nañ Dakar ngir bëgg di gën di xamante, ndax loolu sama ndijaay moo ko sàkkoon. Samay waajur ñoom nangu nañ ci sëy bi, waaye nag dañu ne nañ leen jox 1 million ak ay takkaay yooyu or ak yooyu xaalis ak benn wëlis boo xam ne dañ ci def ay yére ba mu fees dell. Te loolu wër na ma ne kii di ma bëgg mënu ko, donte sax mi ngi liggéey, mënu ko, ndax li mu yenu dafa diis ci moom. Man ci sama wàllu bopp jéem naa waxtaan ak sama waajuru jigéen ngir mu yombal mbir yi. Dem naa ba xamal ne ko ne man sëy bi jaamu Yàlla laa ci jublu, jublu ma ci leneen, waaye sama waajuru jigéen dafa lànk. Dem sax ba wax ma ay mbir yoo xam ne mënuma koo bind, ba sax mere ma ci loolu. Léegi nag damay la léegi nag fi ñu toll, maanaam sëy bi am rek moom la ñu bëgg, muy man ku jigéen ki ak ki may bëgg, ndax ñun xaw nañoo jëm mag te toll nañ foo xam ne it sëy bi daal lañ gis ne bu daganee moom moo ñuy arrangé ñu ñaar ñépp. Nee na may laaj sëriñ bi lan moo ci sa xalaat, ndax sa xalaat de doon na lu am solo ci man, ndax war nañoo wéyal di insister, ndax mën nañoo sëy te suñuy waajur ànduñu ci. Mu ne jërëjëf Mbàkke ci tontu bi nga xamante ne yéen ñu koy tontu, ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax, ñu ngi sàkku ñaan bu baax, Yàlla nga fi yàgg te wér, amiin.
Xanaa bu fekkente ni moom ku jigéen ki mu kàllaf la, ku góor ki it mu kàllaf la, te ñoom ñaar it bëggante nañu, xamoon na it moom itamit ay waajuram xëy na ci seeni bëgg-bëggi àdduna, taxoon na mu sàkk woon kee am liggéey ba noppi mu doora mën a wax waxi bëgg. Xam na it ni lañ ko laaj amu ko wala amagu ko, muy benn 200,000 ak takkaayu or ak yooyu xaalis. Gis na ni moom ki muy bëgg moom amut loola, te waajur yi loola lañ laaj ne loola mënuñu ko ñàkk, mu door caa am. Loolu xalaat yu ba pexe yu bari manees na ko caa jéem. Bu njëkk bi moom ngir Bañ a juyoog way jur yi ba bu ëllëgee seenub sëy ay jafeñ-jafeñ di ca am te tukkee ci way jur yi ngir bëgg jàmm, su ko mënee dimbali ca lam am, ñoom ñaar ñu boole ba loola am gannaaw bëggante nañ, loolu baax na. Donte nag loola ak ci way jur yi mi ngi ci doon taxawee bi ñu doon a gut mu kàllaf lañ waroon a laajal jigéen ji, ndax su boobaa jigéen ji moom du xam li muy laaj, te jigéen moo war a laaj boroom këram ne ko nangam nga may may. Su ko laajee ne ko nangam nga may may mu am ko may ko ko baax na, su ko amul mu waxtaan ak moom ba fam mën a yem, mu mën a yem foofa. Bu doonee mu kàllaf la, su doonul mu kàllaf loola kon way juree ñoo ko mën a laaj. Bu fekkente nag loola moom mu kàllaf la, way jur yi dem nañ insister ca loola, nañu xool nu mu gën a rafete ñoom ñaar bu ñu mënee dajale seen alal ba am loola baax na, ndax loola lépp it xëy na mën na leen a bañ a génnaat, ndax xëy na bu laajee million ba it mën naa duggaat ci biir soxna si, bu laajee takkaay yi it xëy na moom moo koy takk. Donte nag yooyu yépp nag doonul lu nu xamoon ci cosaan. Fii li fi xewoon ci mag ñi mooy ku li yonent bi jàngale woon daal, koo xamante diineem ak jikkoom doon leen, bu dikkee ci yéen di sàkku soxna may leen ko soxna, loolu lañ xamoon de. Nun nag noonu ni teg fii diine ne ñàpp bu aada te ca jóg, te ku ca bëgg a génn nag ñu yàq la lu mel ni xeme, waaye na nga am sa fulla ju mat sëkk ak sa fayda ju mat sëkk, rafetalal sa kem kàttan, bu tëë nag nga dellu ca sariha te bañ caa dëpp te bañ caa ragal lenn. Su fekkente ne gis na ni loola ñoom mënuñoo def yenn pexe ba lim boobee ñu leen wax ñu am ko, la lislaam santaane ñu xayma ko muy ak can, loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a am. Ndax su boobaa kilifa ya taxaw taxawaayu kilifa manees na leen a bañ a tuddee ci kilifa goo xamante ni mënuñoo ñàkk ci sëy ba. Kon am na nu muy tëddee sax tey bu ñu demoon ba gis imaam bu matub imaam te ñoom ñaar ñu doon ay mukallaf yu mat sëkk, ñu génne can ga ñu am ay seede, mën nañ leen a maye. Waaye nag nañ jéem ak rafetal ci seen digganteeg waajur ba fuñ mën a yem ci dayob rafetal nañ ci yegg ba mu te ticc. Bu doy ñoom ñaar ay mukallaf lañ, buñ gisee imaam bu leen mën a maye tam ànd ak i seede ca can ga lislaam santaane ñu xayma ko ne nangam la, su boobaa dees na mën a fas sëy ba bu dee bëggante nañ. Ndax bis ko defut tey muy ñaari mukallaf yu bëggante, la ciy juddoo la ñuy daw fa ñuy jëm moo koy yées, te la ñuy daw du leen la leen sarixa bañ loo. Alxuraan dénkaane na ci sa ñaari waajur ak rafetal, waaye nag wa in jahadaka li tusrika bi ma laysa laka bihi ilmun nag am na àq jot nag falaa tuti'humaa, bu leen ca topp. Dafa am loolu mbiru diine la, du leen ca topp. Waaye nag na nga rafetal comme ci sunu aaday réew ba mu rafet ci àgg ci dayob rafet, nañu lenxente ci dayob lenxente ba loolu te ticc, ñu door a jël solution bu mujj bii. Ndax loolu bu ñu ko defut te ñaar ñu bëggante la cay juddoo ji moo yees fopp. Su boobaa man loolu mooy li ci sama xel. Loolu nag bokkutoon doxin wañ xamoon. Léegi nit ñi li ñuy laaj ci am-am ëpp na, waaye li gën a ñor te gën a wér te gën a wóor daal, ki ngay may soxna nay ab jullit dëgg, nay ko rafet jikko dëgg. Yonent bi dane la booy maye mayal ku baax, su bëggee ku ragal Yàlla, su bëggee dana yor yorit bu rafet, su demee ba ñàkk bëgg amit dana suturaal. Te yooyu yëpp nag dañ koo bàyyeetul xel léegi. Mag ñi bu njëkk da nga daan gis ku ñëw ci dëkk rek, cosaanoowu fa, xamuñu fu mu jóge, waaye lam leen indil ci jikko ak diine ci la leen di doy sëkk bañ may ko soxna. Boo seetloo maam yi, am na soxna si maam maaram soo xam ne ku ñuy wax soxna Buso, ki ko jur defe naa ne dama jàppatul sant bi, defe naa ne daal ñang la sant wala Siise, Bukar Ali la ak Ahmed Ali. Kenn ki dafa réer dem, dafa laxas dem, ki ci des gisatu ko, mi ngi toog yor daara ji, defe naa ne Ahmed Ali la. Bi mu yoree daara ji dem at gisut magam jooju, mu dem di ko wëri, xam na ni munta dem moom dong bàyyi fi daara ji, mu ànd ak dong yëpp dem di ko wëri. Dëkk bu mu dem gis ko, dëkk bu mu dem ba dem ci benn dëkk, defe naa ne ci seen dëkk bu tudd. Su ma ci juumee it ku ma ko gën a xam bu demoo ba déglu waxtaan wi it mën na koo kurusee, ndax xis sa léeg-léeg ay wuute am ci nit, mën naa gën a xam lu wér li may wax it mën naa ko bañ a teewlu lool ci tur yi, waaye ni ma ko waxee noonu moom noonu lay rekk la. Bi mu ñëwee ci dëkk boobu muy taw, amut fenn fu mu mën a dal, muy tari di wër di tari di wër, doo ngay dugg ci biir loolu ba asamaan set wecc, Yàlla dogal kenn tawtiwu ca. Ba mu xëyee borom dëkk bi ne ko demal, yow duñ la bàyyi nga demati, dañ lay may soxna, ndax ku toll ni yow mii. Mu ne ko ah diit man kay njaamu si Yàlla su doyee di laa Doy da ni nitu Yàlla def rek, gotti sa bopp lool te fekk yaa nga fees dell ak Yàlla. Mu ne ko ah, nun daal li nu gis daal dal na suñu xel rek ak loo mën a wax. Ci la yëkkati doomam jox ko. Yàlla dogal mu am ci soxna Buso. Soxna Buso moomee maam Maaram denc ko, moo jur Sayer Soxna Buso, jur Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso moo jur maam Astawaalo, moo jur maam Jaara, moo jur Sëñ Tuubaa. Sayer Soxna Buso moo jur Aramin Beeti, moo jur sëñ Moodu Ajara, moo jur sëñ Amdi, mu jur ma man mi toog di waxe yoon. Kon na nit ñi daan def ci lu baax ba tey jii jógu fi. Loolee noonu lañ daan def. Nit da daan ñëw, diineem doy la sëkk, jikkoom doy la sëkk, doo xool leneen, doo xool lu muy liggéeyee, doo xool lu mu am, doo xam kër gu mu dëkke, doo xool ci moom lenn lu muy diine. Diine jooju ñu daan yare nit ñi nag, loolu lañ yaree tun nit ñi. Nit ñi léegi ci am lañ leen yar. Rawatina li ma doon wax léegi ne jikkoy nitu taax yi européens yi dafa dem ba dugg ci suñ réew mi, ba nun ñi ay jullit fàtte nañ lañ war a dund. Léegi daal ci li ñuy xool mooy aada rek. Yow mi bëgg a dund sa diine nag, teg ko ci anam gu sell, su boobaa boo dëgguru dëgg te woy dëgg ca la nga ne, loolu daañ la ci génne. Waaye nag xamal fi ngay teg sa tànk ba su boobaay tey su ndax waajur yi su boobaa ñoom ñaar ay mukallaf lañ. Mer moo mais waajur yi bëgg a mer ci li ñu laaj joxewuñ ko, mer mu teguwut fenn la. Loolu nees ko xam. Meru waajur ci doom dafa war a tege ci diine, dafa war a tege ci dëgg. Ndax nit ki mi nga war a toppe sa yaari waajur, suñ borom santale ko noonu, waajur yi noonu lañ amee xàq ci doom, doom noonu la amee àq ci waajur, waajur am àq ci doom. Benn àq demut wàcc morom ma. Kon loolu lu mat a xam la. Waaye lenn lu ci nekk nag du génn ni Yàlla bëgge, waaye duñu xool ni nu bëggee. Léegi nag ñi ëpp ni nu bëggee la ñuy xoole, waaye xooleetunu ni Yàlla bëgge. Loolu mooy indi jafeñ-jafeñ yu bare bare bare. Kon su boobaa nañ koy dénk daal, nañu lenqente ak famille ya bu baax lu ñu man. Su loola të lu ñu man ci rafetal def nañ ko. Ca biir rafetal ko bokk na ca ñoom ñaar ñu fexee dajale lay way jure bëgg sax ngir rafetal rek, fexe ba loola mën a am. Xam ne bu sëy bi xasee fasu, kii moom soxnaam la te way jure léegi seen yu nekkatu ci ñooy ànd. Loolu lu am solo la. Waaye it nag it na xool góor ga it ba muy góor gu am diine, di ko am ngor, di ko am wëllëre. Ndax léegi-léegi it way jur yi taxawee noo xamante ni seen xel dëddu dal ci mbir. Am ci ñooñu léeg-léeg nañuy taxawee bakkan rek lay doon. Yooyu yëpp nag dafay mat a ràññee bu baax. Ndax mën ngaa bëgg a dugg ci mbir, way jur seen loo ci seen bëgg laa dëpp, yow nga xool sa bëgg ba dem, boo ëllëgee réccu dara cay fekk. Mooy tax lu mu doon da nga koy settantal ba mu wóor na ne lii lu dal xel dal gu wér a wér la, kii ko am ngor la, ko am diine la, ko am kóllëre la, subaa ngay doon def yenn sacrifice yi. Waaw, loolu lu ca baax a baax a baax la. Kon liñ koy xelal daal, def naa niñ ko toftalee, boo ko toftalee noonu noonu dana gën. Waaw, ndax man mii jamono yee ca gannaaw am naa ñaari njaboot yoo xam ni kii dafa bëgg soxna si, way jur yi na ko kii bëgguñu ko te teguñu ko fenn. Ba man dama jëloon décision ne bëggante gi su wéree ci yéen ma fas sëy bi. Am na sax defe naa ne ñu ma ko jot a defe fii daal ba tey ji seenub sëy ngi wér wéy. Waaye nag damaa dem ba xam ni ci dëgg gu wér a wér a wér la ne. Tey jii tey ñoom lañ ñàkkoon a def la ñuy réccu, waaye man li ma def réccu ko ca ñu ngi sant ko bikk, muy way jure muy ñaar ñooñu ànd. Waaye nag danga koy xool ba mu wóor ne ñaar ñii war nañoo ànd, kii am nañ diine, am nañ wëllëre, am nañ ngor, nga door a def loola. Ndax lu mu doon danga koy teg ci fondement bu wér, mooy tax loo ci tegati mën a dem. Bu ci dara desee leer ci li ma wax nag, nga fàttali ma. Tubaarkàlla kon.
Jërëjëf Mbàkke, tontu bi leer na naañ ñi. Kii tamit mu ne soxna la, dafa am lu ko jaaxal lool ci digganteem ak borom këram. Mu ne ndax moom borom këram dafa gis ne dafa noppi lool, su wàccee buy wax ak moom du ko faale, du ko tontu, day fas kanamam rek. Nee na su koy laaj sax yenn saa yi ne ko ndax bëgg nga ma wala déet, mu ne ko man bëgguma la, Yàlla rek laa bëgg. Nee na su tukkee mu koy woo naan ko namm naa la, mu ne ko man oma yëg-yëg boobu. Waaw, nee na daal li mu bëgg moom mooy muy kaf ak moom, di waxtaan ak moom, di reex ak moom. Mu ne ndax loolu lislaam daf koo tere ci góor Yàlla yi wala déet. Waaw, nee na daal loolu metti na ko lool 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 ci digganteem ak borom këram.
Man de damay kaf, damay ree. Man damay kaf ak samay soxna, damay reetaan ak ñoom.
Démb rek dama ko wone ko madame Joxaane, di santale sama bopp Joxaane, léeg-léeg ma ne ko madame Mendy, santale sama bopp Mendy. Loolu nit dafa war di kaf ak njabootam. Yonent bi, waaw, yéen bu ngeen ma gisoon tey man ak maam Ngañ wala man ak maam Xadi may dëggante ak ñoom ci daara ji, wala ngeen fekk ko mën naa leen hudaa, ma taxaw ci bunt bi ne leen taxaw lii leen ñaar may daw, nu ngeen di def? Da ngeen naan damaa jommeem lu mu doon. Am da ngeen maa bëgg jël teg ma ci kaw yonent bi. Xam nga Sénégal li fi xew kenn xamu ko. Ah, fii ne kilifa diine yu mag yi ñu fiy topp, koo ne ci woon da doon dëggee ay soxnaam jet jóg fuñ ko teg, koo ne ci da doon bokk ak soxnaam di sangu ci lenn ndab yet jóg fuñ ko teg. Ay nit lañ, dañoo gën yonent bi, lu ñu am ci mbaax ci yonent bi la jóge. Te fuñ toll di nett na yonent bi dafa doon bokk ak ay soxnaam di sangu ci lenn ndab, fuñ toll di waxtaanee ne yonent bi dafa doon bokk ak ay soxnaam ci menn lal benn mbàjj, fuñ toll di waxtaanee ne soxna yonent bi dafa doon waxtaan ak ay soxnaam di kaf ak ñoom ak ree ba àgg ci dëgg ak ñoom, ba àgg ci buñ bëgg a yër lu ne ci biti sax ñu tungum leen ñu yër ko. Noonu suñ diine ji mooy diiney lan nag? Kilifa yu mag yi ñi ni tuddi kilifa yu mag ci réew mi de, koo ne ci moom diwa doon bokk mel na malaan, yat ya jóg ci ay soxnaam. Boo ne da doon dëgg ak ay soxnaam yi, yat ya jóg. Nit da nga war a jàng diine. Man day xawma ci diine lu bari, waaye loolu moom xam naa ko ne xam ñëpp maase nañ xam ne wax kat yépp wax nañ loolu te nett li wér la. Gis nga ko ñëwoon tong soxnaam fu mu toll di julli naafila, di julli naafila, di julli naafila, yonent bi na ko maa gën ci ku Yàlla yónni ci kaw suuf, man maay ngën gi mi def, damay ànd ak samay soxna, du ma tee naafila guddi, du ma tee woor, du ma tee taxaw guddi, du ma tee def lu baax yépp. Lu mu doon dafa am waxtoom. Su waxtu woowu jotee kaf ak sa soxna, kafal ak moom. Su waxtu reeg joto moom, reeg ak moom. Su waxtu jullee, demal jàpp dem julli, yor sa kurus wala sa téere jàng. Boo jógee ca loola, fawal ak sa njaboot, jël leen, tàpp leen, miinal leen sa bopp ak di leen taxaw. Loolu mooy aw yoon. Waaye dama laa nam nga naan nëm mëla du wax. Dégg nga, Yàlla laa bëgg, ñëpp Yàlla lañ bëgg, waaye terewu laa bëgg su ndax kay wax loola ma ngay ànd ak borom këram. Na bay kon na wuti, na bañ a wut borom kër, dem di bala jàkk-jàkk fu beere. Waaye boo xasee dugg ci borom kër dafa am lu mu laaj. Nit ku ne nag la nga tànn ba am ko ba wut ko, ah, yaa ko tànn. Soo demee ba mu wóor ne nag yow mënoo doxee noonu nag, demal di lay jàkk ja ak a fu beeree ka setal. Féetewoo loole Mariama féetewoo woon, loola ngay dem féetewoo ko. Waaye nag ay nit lañ, nitu Yàlla yi li ñuy baax baax, Yàlla def ci ñoom leer xaqiiqa, def ci ñoom al ahmadiya, terewut seen melaw doomu aadama dañ koy jëflanteeg nit ñi te du yàq dara ci seen xaal ci Yàlla. Lu toll ni dee day we nit day kaf ak njabootam. Boo wàccee sa kër ñëwal, ah madame na nga def, sayida na nga def, soxna si na nga def, ah mbaa yaa ngi ci jàmm, na nga yendoo, na moon naa la waxtaan, xelam delsi. Loolu dafa am lu muy def ci nit te day yokk ak cofeel te Yàlla daf koo bége. Yow yaa ngi dégg yonent bi ne la sa soxna booy fóon gi nga koy fóon rek ñu ngi la ciy bindal ab yoon. Waxi yonent bi la de, du samay wax. Soo koy raay ñu ngi la ciy bindal ab yoon. Boo jaxasoo moom muy la moo gën àdduna ak li ci biiram. Booy sangu farata, ndox mi fi mu tàmbalee ci kaw ba ci suuf lu mu romb wàcc na bàkkaar yi. Loolu yiw la, du dafa mat a def. Nit day kaf ak soxnaam. Yow muy góor gi, góor du rëy. Boo nee ci mbedd mi xët xët yeeg lu ne nga di ko def, te say soxna boo génnee nga tëju leen, wala yooyu yëpp daal kenn du ko def. Góor day kaf ak soxna, di leen kaf ak seen soxna yi ak a ree ak ñoom. Jigéen ñi di leen kaf ak seen borom kër yi ak a ree ak ñoom ak di leen toppatoo. Loolu mooy li war a am. Lépp lu sa borom kër bëgg na ca. Borom kër yow lañ jox kilifa, waaye kilifa dafa war a nooy, dafa war a am yërmande, dafa war a am tolérance, dafa war a mën a jéggale, dafa war a mën a yërëme te Yàlla tax. Waaye yow soxna it nga bañ a nekk ku dëgër bopp, koo xam ne loo wax rek mu teg ca lu ñagas, benn baat boo wax mu tegal la ci fukki baat, loo def mu xeeb, lu mu gis feneen ne lii la bëgg, du xool li nga am nga ko amoo ko, bëgg la caa forcer, bëgg la caa taxawu, tegal la ci fitna joo xamante doo xam doo talati dara sax yow, yóbbee ne xalaat yoo xamante doo xam fooy koy yenni ko. Loolu gënul. Ñoom ñaar ñëpp dañoo war a yemale seeni bëgg-bëgg, rawatina soxna si.
Waaye góor gi na yërëm, na yiir, na suturaal, na jàppale, na dimbali, na taxaw te Yàlla rek a tax ci anam yépp. Soxna si nay muñ, nay góorgóorlu, nay yemale ay bëgg-bëggam te sax ci ndigal. Loolu mooy li war am. Boo duggee ci réew mii nag, ñi ñuy tudd ay féminine, daanaka ñu ngi bëgg a dugal ci réew mi yoo xamante ni tey daanaka day mujj kenn dootu yilifati kenn. Te gis ngeen bu ñu waxee ba kilifteef ñàkk fi, mooy yàqu na, mooy adduna yàqu na, kenn tënul adduna. Nisaam bi fi suñ borom tëral nañ ko doxal. Góor ñi war ñuy fitnaal jigéen ñi. Dóor bul dóor, bul saaga, buñ ñu indi leen ndabal teraanga sukkal jëfandiku. Soo dee ba noppee xam ne man mii dee ndab li mënatuma ci, defaraatal ba mu jekk nga ub ba mu jekk nga delloo ñu la ko joxoon. Bul toroxal jigéen, kenn du ko toroxal. Bul dóor, bul dagg ay saaga. Te dangay gis góor ñu ñàkk kersa, ñàkk teggin lool, nekk ak seen soxna di leen daggali saaga, doom yaa nga taxaw. Léeg-léeg nga dóor, doom yaa ngay taxaw. Léeg-léeg ngay toroxal, doom yaa ngay taxaw. Léeg-léeg ngay jànn, doom yaa ngay taxaw. Loolu lépp yaa ngi ci yoonu baaxut. Doom environnement bi muy dundee foofu la yaram di tàmbalee. Na gis muy environnement bu sedd, na gis muy environnement bu dal, na gis muy environnement bu am jàmm. Loolu mooy tax bu jëlee loolu rek pour ab yaram dem dafay yomb. Te loolu góor gi ak ku jigéen gi ñoom ñaar ñëpp ñoo ci war a def seen wàll. Foofu la xare bi tàmbalee dem. Boo demee France tey, dem nañ ba ne léegi xale bu jigéen bi, barki démb dama ni doo di ma ko ma ne ko foofu loolu mooy adduna su tukki. Bu dee jigéen nga yow dooni jigéen nga, bu dee góor nga dooni góor nga. Dañ leen koy jàngalee ci ok ci école yi, woot nañ ko loi. Yow daal yaay doon mag ni jigéen laa doonte góor nga, yaay doon mag ni góor laa doonte jigéen nga, wala nga ni góor jigéen laa doonte góor nga. Bu la neexee dem sëy góor, bu la neexee dem sëy jigéen, doonte yow jigéen nga, doonte kee góor la. Loolu mooy lan? Xeet yooyu na ay nit di raamal bëgg ko dugal fii ci réew mi, te kilifay diine war cee taxaw te ubbi seeni gët ba wote yi ñuy woote ci assemblée yooyu yëpp ñu mën koo xam, lu ñu fay woote ci dëppoo te diine ñu mën koo xam. Ndax yàgg yàgg bu génération bi jàllee te loolu jëlut, ñooñu seeni bëre ak seeni combat duñ ci noppalu mukk ba keroog addunay tukki. Bu ñu gaañul ñun ñii tamit gaañu suñu njaboot ëllëg. Te loolu war nañ ko défendre bu baax, bala ñu fay woote ñu xam ko. Ñi nga xamante ni ay député lañ, bala ñuy woote benn loi nañ ko xam. Waaye ñi nga xamante ñooñu ay nit diine, nañ yar nit ñi ci diine, bañ am yërmande ci soxna yi, bañ xam ni wone bon exemple ci l'islam, ba ñu gis ni l'islam ndekete mooy solution bi wér. Ndax kilifa lu mu amul dara du sotti. Bari na sëy yoo xamante da lay wóor bu ci kilifa amutoon tas na bu yàgg. Da nga gis kilifa yoo xamante ni ñàkk kilifa rek ko tax a tas, du leneen. Kon kilifa dafa am solo lool ku yilif. Tey réew mi su amutoon ay loi yu ñu tëral, fuñ jëm? Kon kay am na ci loo xamante ni matu ko. Kon njiitum réew lu mu fiy def? Kilifa la rek. Am na fa bu fu mbir àggee moom dong moo ca mën a jël décision, keneen mënu ko. Kon nag pàcc pàccaan yi ci biir it, muy dëkk yi ñu def ak kër yeeg yëpp it, loolu noonu la war a mel, faaw am ku jiite. Waaye nag niñ bëgg a yooyu yi, niñ ko bëgg a doxale du ne góor ñi am na ci ñoo xam ne niñ bëgg a jële seenu kilifteef di toroxal jigéen ñi, di leen dóor, di leen def yu du noonu gënut. Jigéen ñi am ci ñoo xamante ni góor guñ jekku ba teeylu la, loo yor danañ ko jël porte la plainte. Ñaari wet yépp daal kenn ku ci nekk yàqu-yàqu yaa nga fa. Waaw, am na ci góor ñoo xamante tey, jigéen ñoo xamante góor guñ jekk ngay ko am la nga am lépp, danañ fexe ba mu nekk ci seen loxo, ñu ne la fa yël ba nding dem wuti keneen. Am ci ñooñ sax danañ àgg ci man def ay pexe ba rey la te kenn du xam ne ñoo la rey, ñu doon sa alal tëdd ca. Boo léegi góor gu leen neex ñu dugal fa, bu leen naqaree ñu génn ci biti jëlaat keneen. Yooyu yépp nag ñàkk a xam yarub lislaam ak ñàkk a bàyyi xel ni fii kenn saxu fi, loo fi mën di def ëllëg dana teesaat ci say loxo, mooy waral yooyu yëpp. Waaye fàttaliku ëllëg ak fàttaliku dee bu saxee ci noonu bari na loolu duñ ko tal, ndax dañuy xam ne fu ñuy romb di jàll dong la. Fooy romb di jàll nag am na ci loolu jëru ko. Dee leen kaf ak soxna yi tey foo ak ñoom ak a ree ak ñoom, yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi. Leer na.
Leer na naa ñu koy. Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dama jëloon sama xalima fas yéene dëgmal sëriñ bi ngir sàkku ci moom ak ndimbal ci mbir moo xamante ne wax dëgg Yàlla jaaxal na may tey tiit naa si lool ba mënuma koo misaal. Mu ne loolu nag moo di ab bàkkaar bu mag boo xam ne maa ngi koy def te saa su ne maa ngi jéem a jaayante ak seytaane ngir mucc ci, waaye daal yëg naa ci sama bopp ni lottu naa si lool lool lool. May sàkku ci sëriñ bi te fas yéene naa jaayante ak fii ma ne ci bitim réew di fi wut ci xam-xam, su ma digalee ma jëfe, su ma teree ma bàyyi. Di ko ñaan mu dimbale ma ci lu ma mën a def Ba ma tàqali ko ak bàkkaar bu bon boobu. Yàlla su ma nattoo su may jëf jooju jëf sax, dootuma bëgg lenn ci sama àdduna lu dul faatu. Te saa yu ma jaayantee rek ba yaakaar ne mucc naa ci, daal di ciy delluwaat. Incha Allah fas yéene naa bu ma digalee ma def, bu ma teree ma bàyyi. Lii nag ab tàmbali la ci dëgmal gi ma dëgmal, ci dëgmal gi ma ko dëgmal, dëgmal gi ma ko dëgmal di jëm ci suñ Boroom subhaanahu wa taala. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, xam nga lee laaj nag moom sàkk tontu la. Nit it du mën a tontu ci lu mu xamut, ndax bàkkaar yi dafa bari. Bàkkaar yi jurtu bañ a tudd ci ma na ko tudd nag ci secret ma gannaaw indiwut turam it kenn mën na ko bañ a xam. Manoon na ni man kat damay def xeetu bàkkaar sàngam, su boobaa loolu def na ko ci mën a tontu lañu xam ci tontu. Gannaaw nag bàkkaar rekk la wax, bàkkaar moom tuub, tuub gu sell te am yéene bañatu ko defati ba mukk ak réccu. Loolu su matalee rek loolu Yàlla mën na ko ko jéggal. Donte Yàlla na towaa na ko mu dellu ko, dellu ca it, mu dellu ca noonu moo xoon rek. Loolu mooy li wér. Ak it nag di déglu ak a jaxasoog ñoo xamante ni ñii ñuy dox jëm ci Yàlla lañ, muy fàttalante ñoom, di dénkante ñoom, di jëflante ñoom, tey wattali ko ñeneen ñi jaar ci weneen yoon. Ndax nit ku nekkat ni ma koy waxtaane la ko të na seet ñamel noonu rek mu ànd ak ñoom. Su dee baax dala të, xoolal ñi baax nga taxaw ñoom te tëteqali ko ñoom. Su yàggee loola jafe woon ci lu baax daf lay daal di yomb. Safaanu baax bu la tëyit, xoolal ñamel noonu nga taxaw ñoom te tëteqali ko ñoom. Bu yàggee loola jafe woon ci safaanu baax it dalay daal di yomb rek. Gannaaw nag leeralul li muy wax, loolu mënuñu koo xam. Liñ koy diggal di ko dénk nag mooy waxtaan yii ñuy waxtaanee ak bokki taalibe yi ak di ko dénkante bokki jullit yi. Loolu mooy sunu dénkaane ci ñëpp. Ñi koy daan déglu nañ koy nafar te di ca dellu. Ñi Yàlla dogal ñu ci door a agsi it, yi leen raw ak ya ca weesu yëpp buñ ko xoolee ci biir site bi danañ ko ci fekk. Bu ko toppee dana ci jëli njariñ loo xamante mën na cee fuutu ba set wecc.
Jërëjëf Mbàkke. Ki tamit mu ne dafa seetlu ne jamono yi li muy tudd Yàlla dafa bari. Mu seetlu ne daal ci wetu càmmooñ, ci dënd bi, ci wetu ndeyjooru dënd bi daf ci yëg ay mitit. Mu ne ndax loolu dafa aju ci tudd gi muy tudd Yàlla lu bari wala déet?
Tudd Yàlla gi ci yan xeetu tur la koy tudd?
Waa, dafa ne dafay def ay zikr, waaye leeralul zikr yu muy def.
Xam nga yaram moom tey boo doon daw, am na sab daw foo xamante ni bu fa yeggee te taxawoo, boo delsee nag mën naa jeexital ci sa yaram. Soo doon entraîné, am na loolu buñ boo ko dawee tam ëpp, mën naa jeexital ci sa yaram. Xam nga léeg-léeg tey buñ lay jàngal entraînement, ku mel ni man nga xam ne xamul yooyu ci lu bari sax, waaye xëy na mu dégg ci tuuti. Soo xëy tam moo daw, ki xëy bëgg a daw 10 kilomètre daw dikk, man mi musta daw nga bëgg maa daw loo 5 kilomètre, danga may indi jafeñ-jafeñ ci sama xol, day daal di métti. Danga naan ma sëñ bi, ma ne ah, man ma yow mii nii ma la gisee moom sa toogaay gën a bari, da ngay fexe ba daw 500 mètre rek dikk. Boo xëyee yokk ci 20 mètre dikk, soo xëyee yokkaat ci yeneen 20 mètre dikk. Bu yàggee danaa mën a daw kilomètre, bu ma tëë ba danaa mën a daw 2 kilomètre, su ma tëë ba danaa mën a daw 3 kilomètre te du ma ko yëg. Waaye am na nag boo ko sànjaafoo yoon wa nga njëkk a demee ba dootoo ko tollanti. Tudd Yàlla noonu la mel, da ngay tàmbalee ci lu tuuti di def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk, su yàggee nga man. Waaye boo toogee benn jataay rek bëgg caa def lu bare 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 bare, sa làmmiñ day mujj sonn, waaye say cër ak toogaay bi day mujj sonn. Dañoo bëgg fooy tudd Yàlla, soo yëgee ni teewloo too rek da ngay noppalu. Noppalu nag man nga koy defee ci geneen anam. Tey man ngaa yor sa kurus ba mu yàgg nga yor sa téere, man ngaa yor sa téere ba mu yàgg nga jóg doxantu ji, wala ngay xalaat, wala nga nekk ci sab liggéey, wala nga ne ca leneen. Waaye am na genn concentré wu boo xamante tey soo ko ci defee ba yàgg ca lool lool lool, wax dafay jeexital ci bëri. Loolu du scientifique la, du baatin, du dara. Maanaam tey li ngay def su baree ba baree ba baree bare, bu dee lu mën a jeexital ci benn koor la, loolu mën na caa jeexital. Du caa génne baatin la wala leen lu koy dal wala yu mel noonu. Mën na cee def lu jaadu rek. Masan tey suñ la nee yaa Allahu, def ko limu sàngam, da ngay fexe bis bi wax ci nga ci yaatu tam ànd ak teewlu te du yàq dara ci yeneen ya ngay def nga def ko. Boo mënee sax bis bi set 5000 baax na, yaa xam noo koy séddalee. Boo xatee ba xat sax 1000 baax na, wala 1000 suba, 1000 ngoon. Mi nga aju ci daal ni nga xate. Loolu nit ñi yëpp bokkuñu ci, ndax mën ngaa gis koo xam ne mën naa xëy def ci 60,000 6, waaye ñëpp bokkuñu. Xam nga mën ngaa gis ku mën a xëy def ci 10,000 te du jeexital, ndax yaram yee bokkut. Ndax da ngay gis ko xam dafa yore cardiaque, da ngay gis ko xam dafa yore yeneen feebar yoo xam ne bëggut toogaay bu yàgg, kii bëggut poussière, kii bëggut daw, kii bëggut leneen. Yooyu yëpp nag nit ki li muy def daf cay jeexital. Su ko defee su ko wóoree ni su wàññee loola, loolee mu doon yëg dañ na xam ne kon li mu ci doon def moo ëpp. Bokkut ak nag ngay tudd leneen loo xamante ni mën na laa yóbbee ci yeneeni xalaat ak ba nit ki boppam di tourner ak xeet yu mel noonu, yooyu bokkut ak loolu. Waaw, ndax nit ki moom toujours ki koy jox tur Yàlla bu doonee li muy def lu mu xam la tam bañ caa boole doy ak xërëm te moom bindoowul noona, ndax nit léeg-léeg dana bindoo noo xam ne Yàlla mooy bind xelam du mat. Waaw, loolu am na ci yooyu wér yu gaar la jotuut ak dara kii tudd Yàlla kii ko du tudd. Loolu lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mu doon rek nga yem ca fa nga ca yem loo te bañ koo yokk bañ ko wàññi, dana am solo lool su boobaa.
Jërëjëf Mbàkke. Kii mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ne maa ngi tàmbali samay nuyoo ci sama sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke. Mu ne damay wax sama sëriñ ndax bi ma tàmbalee di seetaan ay vidéom ba léegi dama fas ci sama xol ne mooy sama sëriñ di sama guide. Mu ne 3 at a ngi nii maa ngi fii ci France di seetaan saa su ne vidéo sëriñ bi, te saa su ma koy seetaan dafay mel ne musuma seetaan vidéo bi. Vidéo bu ma ciy seetaanaat day mel ne musuma koo seetaan, ndax dama ciy jàngaat leneen lu ma ci jàngatoon. Mu ne borom bi daf ma dimbali lu bari ba lu bari ci àdduna sonalu ma, waaye bi ma tàmbalee di seetaan vidéo yi ba léegi dafa mel ne sax loolu ci la gën a dama gën a génn ci sama xol àdduna. Lu baree bare luy gaar nit ñi ci àdduna bi gaaratuma. Fu ma nekk nii lépp lu may def maa ngi fexe mu jëm ci Yàlla kese, ci ndimbalu moom ay njàngaleem. Dama yàgg bëgg diine, yàgg na ma bëgg di jegeñ jegeñ lu sunu borom subhaanahu wa taala, waaye 3 at a ngi nii may seetaan ay vidéom gis naa ci ak yokkute. Mënumaa wax li nekk ci sama biir xol ci bànneex, waaye ay at a ngi nii maa ngi bëggoon a bind sëriñ bi ngir am lu ma ko wax, waaye dafa mel ni daf doon am lu may téye. Waaye sama xol de boo ko yëree njàngaleem sëriñ bi rek nga ciy fekk. Sama xolit mi ngi ci mbarasaan, sama xolit mi ngi ci manaarul xudaa, mi ngi ci samay mbokki taalibe. Incha allah di ngeen ma gis léegi. Wax naa samay xarit ne taalibey Maawul Xayaat ñu am chance lañ, bëggoon naa nag bokk ci. Sëriñ bi maa ngi tuub ci guddi gi ma ci message bi li mu gudd. Maa ngi sant bu baax a baax sëñ bi yi nga xamante ne sa xel mi ngi ci woon ci defar site internet bi. Wóor na ma ne am na mbokk taalibe yu bari yu mel ne man. Jaajëf sëriñ bi, sant nañ bu baax. Ngir jeexal dama am benn laaj. Mu ne damay liggéey ci benn entreprise boo xam ne nanguwuñ ko fay muuru ci jigéen. Seetaan naa benn vidéo boo xam ne yéen a ngi ciy leeral ne mën na koo dindi, ne mën na koo dindi suy liggéey, bu noppee mën na koo solaat. Waaye sama problème mooy saa su ma ko waree dindi damay wax ci sama xel ne bàyyi naa, teggi naa ndigalu suñu borom ngir def lu neex nit ñi. Mu ne loolu nag daf may metti. Dinaa def sama liggéey ni mu waree te la ca war yépp ci àq dinaa ko ko jox, waaye nag je suis pas bien, je me sens très mal. Mu ne man dee dama gëm ne mën naa agsi waxtu wu ne te bëgguma dee ci condition yooyu. Mu ne sama xol daal loolu supporte mal cette situation. Mu ne damay dem sax bay bëgg di bàyyi liggéey bi. Li ci gën a doy waar mooy que fii ci France maa ngi liggéey ci diggante 9h ba 18h, maanaam lu ëpp ci samay waxtu ci biti laa koy passé. Li ci desit mooy damay tukki lu bari te damay dajeek nit ñu bari sama wàllu liggéey. Lii mooy sama situation. Nee na maa ngi xalaat ngir soppi dëkk, xalaat sax ngir dellusiwaat Sénégal. Waaye nag balaa loolu, yow mi nga xamante ne wóolu naa la, maa ngi lay ñaan ay conseil, maa ngi lay laaj ay conseil. Nee na ginnaaw laaj bi it maa ngi jàng alquran, maa ngi jàng xasida yi, waaye maa ngi lay laaj tamit ci yoon manière Yi nga xamante ne mën naa fa manière yi nga xamante ne mën nañu koo jëfandikoo ak dayo bi, volume bi ak wirdi yi ci njàngum Alxuraan ak ci wird. Maa ngi la ciy laajit ay tegtal. Maa ngi tuubaat bu wër ci guddaayu laaj bi, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër, di sàkk si moom mu fasaale ñu. Jërë ngeen jëf.
Diine du xatal, yaatal la. Diine du teengal, waaye digg doomal la. Teggiwut ndigalul Yàlla teg fa ndigalul nit, déedéet. Xam nga tey soo doon dox ci àll ba xiif, amoo dara loo lekk, medd am dañ laa may nga lekk, may la ci nga yóbbulu ci ba ba ngay gis leneen loo lekk nga door a sànni loola. Soo doon lekk ba fot dañ laa may nga naan sàngara ba sam fot jàll nga door a teg. Xam nga sàngara moom lu Yàlla xaraamal la, medd it xam ngeen lu Yàlla xaraamal la. Ah yow gannaaw yow fii nga nekk ñoom seeni teg si réew ñoo tere loolu, fasal ci sa xol ni man de jëfe naa ndigalul sunu borom, bu mu fas ni jëfewuma ko, ah kay loolu la jëfe, ndax Alxuraan bëggu tooñ. Yonent bi réew yi mu doon ubbi ak fi mu nekkoon dafa am pakk. Waaw, ndax yow kon da ci am loo xamante ni boo gisee li ñuy wax kilifa gu mat kilifa mënut a ñàkk, da nga koy tàmbalee ca yonent ba, te jullit bi bañ a dee rek xadaram. Yonent bi keroog bi mu génte ne dafay umra ji, ànd ak saxaaba yépp ne leen tey dañuy dugg màkk, tey dañuy dugg màkk umra ji, dañuy dem màkk umra ji. Bi ñu yeggee ñu kar ko, xam nga foofu lañuy tudd la ñu defee pacte sulhu Hudaybiya. Boo seetloo am na ko taxaw ne ko nun xanaa nekkuñ ci dëgg, waxu ko yonent bi direct, dafa dem ci Sayyiduna Abubakar wax ko ko, mu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo gën a xam. Dafa tiit bay lox ba ñaq tooy xëpp fi mu nekk. Xam nga yéefari ñoo ñëw négocier ak yonent ba yonent bàyyi lam doon def, ñooñu gëmuñu Yàlla, ndax danaan kon Yàlla yonent bi daa bàyyi ndigalul Yàlla topp ndigalu yéefari. Condition boobu loolu la laajoon, moo tax yonent bi def loolu. Moom it condition bii mu nekk loolu la laaj, yàqut dara ci diineem, bu mu ci am lu muy tiit, bu mu ci am lu muy xalaat, bu mu ci am lenn. Condition bi muy dund moo laaj loolu. Su ko wóoree ne tey bu ñëwee Sénégal am liggéey yu mel ni yooyu muy liggéeyee, loolu dara nekku ci. Waaye su ko wóoree ne tey su bàyyi liggéey boobu su ñëwee fii ay coona lay jur ci lay ne, ca coono yooyu xamul nu muy bindoo. Loolu yi ma laabiire woon ci saa wax bu njëkk ba tey mooy saa waxu tey. Soo demee ci am réew, réew ma am lu ñu fay bañ te mënoo dem feneen, mënoo am leneen, da ngay jàpp ca loola ba mën a am leneen. Waaye yow gannaaw muuru gi yow sa bopp rek nga muuru, sa cër yépp soroolu yaraax, soroolu tal, soroolu gàtt, loolu dara la nekku ci. Sooy dugg murit lañuy bañ, falaar nga dindi teg nee, soo jógaatee, ndax foofu sensible na, sensible lool. Léeg-léeg nga gis ko muuru boppam ba tabaarkàlla, sol lu seere wala mu sol lu yaraax, loolu lu muy dikk. Li gën a am solo ci kooru nit mooy tàmbalee fii ci jigéen ba ci suuf. Loolu gannaaw yow fëttut, yaraaxut, gàttut, diggante bi ngay dugg ci fi ngay liggéey dindi loolu, doon fa danga fay yendu ba ngoon jotit, boo xëyee jëlaat sa yëf, loolu dara nekku ci. Bu la Yàlla dimbalee sax xëy na ña ngay jaxasoo ñëpp sax, ndax nit mën ngaa muuru ba ni man rek, mais mën nga sol yére yoo xam ne yére yu sexe lay doon, yoo xamante ni tey mën nga sonal ñi nga nekkal, mën nga leen a gaañ, te fekk yow yaa ngi muuru ba ni ma la, loolu du indi benn, amul benn solo. Fekk na yow sa bopp bii muuroo ko, te fekk na yow kenn munta am ci yow dara, yaa ngi sol yére yu xat, yaa ngi sol yére yu jot, yaa ngi sol yére yu fatt, yaa ngi sol yére yu jot te gàttut, loolu doy na. Loolu ñu ko ci tontu mooy tontu bi, loola na jàpp ca loola. Amaa ñi muy jaxasoon nag day tukki lu bari, adduna loolu daf koo laaj, adduna bii nu nekk loolu daf koo laaj. Waaye li am solo mooy loolu mu téye ci xolam, muy di fàttaliku dee fu mu toll. Xanaa xamoo ni nit fi ne mën nañ koo yar ba mu mën a jaxasoo ku ne. Nit man nga ko yara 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 yar yar ba mën nga ni nit ki ci loxob jigéen te doo yëg ni téye nga ko, day mel ni loxob góor ci yow. Man ngaa gis nit ku summi ko ba set wicc, xam nga lu sa xel di deme, bu tëddee bañ koy sang rek mu dim néew. Man ngaa gis cabar sabar ga gën a rëy, nit ñay tëbaka dal mu jox la jahannama. Lépp ci yar la ne ak xalaat.
Kon adduna toujours nit ki na fexe jëlee yar fa mu ko war a jële, mu yar bu mat. Dana mujj loo gis ci adduna daf lay dolli ak loola lu man di doon. Da nga gis loo xamante bu ko keneen gisee jeexit ba muy am ca yow, yow boo ko gisee jeexit boobee du bokk. Yeneen i bët nga yore, yeneen i déggin ngay amee. Lu mu doon rek déggin wa nga ciy dégg ak gisin wa nga cay gis day wuute. Damay dugg ci wata gis ab xaj, xaj yi noonu ñu def rek, dawkat yi topp oto bi di daw ba sonn. Ma ni lii day mooy coono neen. Mu ngi mel ni day kuy dox te xamut fi mu jëm, wala kuy wut Yàlla te dajut bunt. Nga xam ne li nga koy firi da nga koy firi di ma koy firi di ko firi ba doo xam fu mën a yem. Te loolu rek la. Xam nga mënoon na maa romb rek te yooyu yëpp du ma ko ci seetlu. Jullit bi ni mu war a dundee dañ ko war a yar ba lépp lu mu gis, lépp lu yëngu, lépp lu raf mu delloo ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu du dara. Waaw, nii ñu ko dénk, nii ñu ko xalaatale, moo tax ña muy jaxasool di nekk ñoom ci hôtel, ay nit yi adduna, ay góor, ay jigéen, ña muy jaxasool ñëpp mën naa jaxasoo ñoom jaxasoo wax dara du ko ca lor buñ ko yaree yarin wu mucc ayib, yaru lislaam dëgg. Da ci am loolu nag du waxtaanu mbooloo. Nit ki nga bëgg mu yar la, nga dig ko sa ñaari loxo mu nangul la ko, moom mooy xam ndigal yam lay jox nga di ko def ci tudd Yàlla, ndigal yam lay jox ci jàng Alxuraan nga di ko def. Gannaaw loolu àggugun te nag dañ koy labiré rek, lu mën ci jàng Alxuraan na koy def te Yàlla rek tax, lu mën ci tudd Yàlla ci ndigal yi mu gis ci site bi mën na koy def te Yàlla rek tax. La muy mébét nag heure bu dee lu Yàlla dogal la, yoon wañ koy jaarale ñun danañ ko xam insha allahu.
Mbàkke, kii tamit mu ne dafay laaj, mu ne melo yi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la melokaanu te Sëñ Tuubaa di ko wax ci Mawaahibul Xuddoos, lu mel ne al uluhiyatu ak al rububiyatu, mu ne ndax dañu cee war a gindi wala ñun ñoo war a dox ba xamal suñu bopp melo yi suñu borom yooyu?
Xam nga xilmu tawxid ñaar la. Dégg nga mu ne ko fa saara tawxiid day ni muy tawxiid boo xamante dañ la koy wax nii rek nga dégg ko, mooy comme loolu ci Mawaahibul Xuddus, ak tawxiid boo xamante ni maxrifatu la tudd. Maxrifatu nag moo lay xamal lan mooy uluhiya, moo lay xamal lan mooy rububiya, moo lay xamal jabarut, moo lay xamal xadaratu nuura, xeet yooyu yëpp daal moom moo la koy xamal. Maxrifatu dafa yaatu. Boobu nag mooy bi gën a wér te ñu bari mënuñoo àgg ci accès gi, maanaam àgg ci xam ko dafay xaw a jafeñ. Ndax benn gis fu mu am yombut, am na ba tey nag, waaye gis fu mu am yombut. Léeg-léeg nit nga mën ko ci gindi it faaw nga taxaw ak moom ab diir nga door ko mën a def ci moom mu mën a xam lan mooy xilmu rububiyya. Ndax dañuy wax ni ifsa sirr rububiyya kufrun, maanaam siiwal ci secret rububiyya ak wedd Yàlla lañ koy mën a askanale. Ndax li ñuy wax asirrul masuun, jaam bi ci mos tuuti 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 su ca waxee dara mën nañoo dagg baatam. Bu dagg baat sañee, buñ ko sañee ñoom, buñ ko sañutit dañ naan kii ab yéefar la wala kii ku wedd Yàlla la. Gis nga ñu ci rey ni mu baree, Xallaaj Ibnu Sahar, Ibnu Shabhin, Sahara Wardi. Xam nga Xallaaj bi mu naan annal xaq, am na ci mbooloo mi ñu fi teew ñoo xamante ne xam nañ loolu mooy lan, te bu ñu tëb xam ko dañ leen a teg ci yoon wu tax ñu xam loola, te xam nañ ni wóote wutut ak ilaahiya, xam nañ ko wér, ab jaam Yàlla la, Yàlla def ci moom la ko soob, waaye xam nañ Yàlla kenn la, du ñaar, kenn nuruwut ak moom ci jëfam wala ci jëmmam wala ci melokaanam. Waaye fa mu waxee ñoom dégg nañ ko, waaye bu doon ku yër téere kese yi rek la, man nga cee ne ba faatu doo xam li muy wax lu mu, danga naan kii moom dafa woote ak Yàlla. Ña ko rey ci loolu lañ ko reyee, ku mel ni Saxarawardi, ku mel ni Ibn Sabhin, noonu lañ leen la tëdde. Dafa am yoo xam ne barki dem dafa am koy wax, dafa am jaam buy waxtaan ak ay moroomi jaamam ne leen li Yàlla def ci man benn secret rek génnee ko ci, ndax ñi ci ëpp ay tuut tànk lañ, te borom kër gu ñuul suppi ko da ko yomb, te am na loolu ngir nga def ko ci nit dëgg dana am fu mu aw. Ndax doomu aadama bi feek sa bëgg mi nga aju dara ci adduna rek, danga lépp rekki ko adduna, lépp rekki ko ci yow, def ci yow yenn xam-xam yi dana jafe.
Dana laajit ci ay at ki ko Yàlla waajalewut bindiwu ko ko. Secret yooyu nga door ko mën a xam ndax yàqutee ngi ci diggante bi, wal xiyaasu billah. Attan gi it mi ngi ci diggante, ndax am na loolu boo ko yenoon nit du jóg fi mu toog, day seey ni karaw di seey ci sawara. Loolu mooy tax xelmu rububiyya néexut a waxtaane, waaye na sëriñ bi jàngalee ci Mawaahibul Xuddus ci melo yenn li Yàlla ci suñu borom ak li yellul ci moom, dégg gi dëgg nit ku mënu koo am te àggul ci, àggul xam ci xel mu maxrifa dëgg dëgg xam ko, te àgg ci dëgg dëgg xam ko. Bu doon géej la, benn kopp képp nga ci sañ a waxtaane, la ca des lépp soo ko waxee lëm xeli nit ñi, ndax kenn du la ca mën a wuyu, kenn du la ca mën a tontu. Loolu mooy tax loolu moom secret yu ñuy garder lay doon. Yàlla nag kum ca def ci wërsëg da nga ca àgg, wala nga àgg ci it fu dal sa xel, fu sedd sa xol, ba da nga dem ba àgg ci nit Yàlla yooyu may wax yépp la ñuy waxtaane. Dama ayaati yi ci sëriñ bi wax, dama ayaati li ayaatillaahi, ak suñ borom xamal na ma njëkk muy bind doomu aadama. Xam nga loolu kii xalaat ci côté doomu aadama kese rek da nga naan sëñ bi moom diw ak diw ko jur ci saahir, waaye nag bu fekkee xam nga dara ci xaalamul amru, loolu day set wicc ci yow. Te yaakaar naa ne bari na ñoom set ci ñoom ñu xam ko xam gu wér, di ko dund dund gu wér, ba nit muy Cheikhina Ahmad Tidiane, muy nitu Yàlla yu baax yooyu yépp. Li may waxtaan waxtu nag, yoon wañ jaar ba àgg foofu ba ñuy dem bàyyi wuñ ko fi. Am na seen xusuus yoo xam ne kenn du leen ci fekk, waaye nag am na ci yoo xamante ni nag jaam bi mën naa dox ba àgg ca nag. Waaw, loolu nag yitte ak farlu ak rikkiku ci àdduna ak caaxaan ak bakkan ak bànneex, daw saytaane, loolu mooy tax sa xol set, sa ruu set. Loolu mooy tax nga mën a àgg seen xam-xam yi. Mooy tax ñaar yooyu, tawxiid ñaar la: takallum ak taxarruf. Takallum bi moom mën naa matale ñëpp, taxarruf bi da nga gis ko ci mos tuuti, gis koo xam ne géej la ci. Loolu nag coobaree sunu borom la. Bés boo daje géej nag te rikki ko ci àdduna ak bakkan ak bànneex ak seytaane, jox ko sa lépp ba mel ni néew wala nga mel ni dërëm, lañ la diggal nga di ko def, lam la tere nga di ko bàyyi, te dooni lu tax li ma doo ko mas a wax ci sa xel, du ko mas a xalaat ci meloom wala jëmmam wala ci jëfam. Man ngaa dem ba yëg ci loo xam ne ku ne la woon lii da nga koy yëg ci sa dund, nga ni mukk ci àdduna mënut a nekk. Dafa jant xóot nag, te it dëgg ci àggale nit nag mooy mel ni doon ñu suuf rek. Waaw, dem ba yemale doon ñu suuf ak xaalis, dem ba mel ni suuf si rek, ku baax dana ci jaar, ku safaanoo baax dana ci jaar. Dem ba mel ni néew, dem ba mel ni dërëm boo yóbbu ci bitig ba, ju ne la nangam nga may jënde, yow yaay seet la nga koy jënd nga jënde ko ko. Taalibe fekk aggut foofu ci rikki tànneef, sëriñ bu mun te def ci moom dara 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 ba dara booloo. Fekk yaa ngi am looy bàyyi ci sa bopp wala looy téye ci sa bopp, ki secret boobu ne ci moom dara doo ko ci maanaam man ngaa jariñoo ci moom nag, di jub, di baax, di dolli ko ci Yàlla, di gën a ragal Yàlla, di dolli ko bëgg Yàlla, di gën a adduna di gën a woyof ci ak waaye yooyu dafa am secret yu ko gën a kawe yoo xam ne boo ca àggoon da ngay dund dund gu neex ci sa borom, neexit woo xamante doo ko mën a wax mukk lu dul ña ko yëg. Waaw kay.
Jërëjëf Mbàkke. Kii mu ne damay laaj naka la taalibe bi di mën a téye leeru sunu borom mu sax ci moom. Mu ne ndax man leer daf may faral di dikkal, waaye du yàgg tuuti mu demaat, su ma góorgóorloo mu ñëwaat. Mu ne ñuy sàkku nag nga jox ma sa expérience. Ndax dama seetlu ne yow moom ni mu bindee rek noonu lay jàngee. Mu ne ndax dama seetlu ne yow dafa nekk ak yow en permanence, ba pare nga nekk ku invariable, koo xam ne doo soppeeku mukk. Mu jaaxal ma lool. Jërëjëf.
Danaa ko laabiré yaari mbir. Gannaaw moom xam na ne danay am leer, waaye su sàgganee mu dem bu góorgóorlu mu ñëw, na sax ci di góorgóorlu. Boo saxee ci di góorgóorlu, leer gi mën naa sax, ndax yëg-yëg yi ngay am ak xaal bi, loolu mën naa sax. Léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu dem. Yooyu yëpp Ximraan ibnu Xuseyn, defe naa ne wax am na ñu koy waxtaane ba tàyyi, rawatina Sëriñ Sàmba yi. Dafa nekkoon Xansala, Xansala mooy naafaqa Xansala. Bu toogee ci jotaay bi yonent bi ne day mel ni day janloog aljana, day mel ni day janloog sawara, xelam mépp ci Yàlla rekk lay ne. Waaye bu génnee ba jaxasoog Waa marché beeg jigéen ñeeg coow leeg ñol-ñol ji daal lépp day daal di réer. Mu ne ndax man mii ab, mu ne man daal ab naafiq laa. Bi mu Abubakar wax nañ ñu mënoon na ko tontu, waaye du ko yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu yeggee wax ko yonent bi, mu ne ko nii ngeen di toogee ak man, su ngeen ko doon saxee da ngeen dem bay saafante ak malayka yi, waaye su ngeen ko mënut it dee leen ko baril. Mooy nga dégg li may wax ni dee leen baril fekk si jataay yu mel nii, ak fun mën a ne it dee leen nu fa fekk, da ngeen dégg jariñ yu mel nii. Loolu mooy tax waxtu wu ne boo duyoon tey ba fees, booy génn ci mbedd mi képp, bu dee ku woyof tuuti nga, da ngay daal di daje ku col col ko goo xamante ni mën na laa rékki li nga yore lépp. Nga dem fee di waxaaleek jënd ko jaay, fàttee teewlu yu bari daal mën nay rocc ko par ndànk. Bu jataay bi gëjee nag da ngay dem ba yëg ni woyof nga toy, waaye boo dikkaatee di saat peq. Waaye nag ngay fexe jataay bañ di soree. Man mi muy wax nag jaamu bi Yàlla bu doyee di laata xeebu, dama am ndimbal rek. Ndimbal loolu yi nag Yàlla na Yàlla sar ba sar ci njaboot gépp, sar ci taalibe yépp. Waaye ma di ko xamal ni nun de am na xaal ba buñ ca àggoon, bu nu yoroon fetal tiir ci junni nit du yàq dara ci sunu xaal boobu. Loolu mayug Yàlla, du lu ñu fàggul sunu bopp. Déedéet, man amut lu may gis te du ma ci dolliku ci Yàlla ak lu mën a doon. Amut lu may def te du Yàlla laa ca yëg, amut lu may wax te du Yàlla laa ca yëg, amut lu may def te du Yàlla laa ca yëg. Muy jëfi aada yi, muy jëfi topp yi, lépp a yem ci man fii may wax ak yow. Ki xam nag ak ku xamut, man nag léegi damay wax ni yëgatuma kiy weddi, amatuma yëg-yëgu di wax naan su ma waxee lii day ëpp ca kee, kii da koy kum neex gëmal, kum neex sa di weddil. Waaye man daal li ma yëg man xam naa ko, li Yàlla jaarale ci man it xam naa ko. Waaw, boobu expérience nag ndimbal Yàlla la. Man koo xamante ni Yàlla dogal na nga xam ma ba may tuut tànk ba nii ma toog di wax yow, samay at demagut fenn, sama 40 at sax ma tëgul. Noonu la ma suñu borom ma sa bind yitte jooju laa ma sa am. Loolu nag waajaloog suñu borom la. Yàlla xam nga ne du ka muy liggéey loolu nag du ko booleeg keneen, du ko yemaleeg keneen. Waaye nag lam bëgg it mooy nga di ko roy. Gannaaw moom mi ngi mos ci leer gi, nay sant Yàlla te gën a góorgóorlu rek. Bu yàggee tabaarkàlla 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 tabaarkàlla. Waaye nag man awma fenn fu ma jaar, mbaaxu Yàlla ak yërmandeem rek la nag. Waaye xam nga ni kenn nit munta gën a mën a wax ñëpp, mënoo ëpp xam-xam ñëpp, mënoo ëpp jeexital ci ñëpp, ca loxo bi Yàlla dugg ca. Yéen ñii ñëpp ay boroomi xam-xam ngeen, ku leen jox réew mi ngeen dégg, ngeen téye ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñuy déglu ñoo xamante ni ëpp leen leen xam-xam wala yéen a day xam-xam. Boo demee ci jotaay boo xam ne ku fa teew ne lii ma dégg maa ngi door a dégg lu nu mel, lii li muy jeexital ci ma ni ko kii waxee ak ku mën a doon ak kii dikkagut, loola du man, wax naa leen ko, waxat leen ko, kooku Yàlla rek ko ko man. Man as njaam dong laa su doy di tax xeebu, Yàlla rek la, du man, Yàlla la. Loolu na ko ñëpp xam, duma ci dara. Waaw, bu leerul nga fàttali ma.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj ndax feebar bi ñu naan sida ak yeneen feebar yi ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo yem ci lislaam. Laaj bi nag man des naa leer, waaye daf ne daan dañuy laaj ndax sida, feebar boobu ñuy wax sida, ndax moom ak yeneen feebar yi ñoo yem ci lislaam.
Loolu jërul nga naan lislaam, say rekk la. Siburu bokkut ak sida, bokkut ak tuberculose, bokkut ak hémorroïde, bokkut ak yeneen feebar yi moom kon xam ne bokkuñu, feebar yi wuute la. Bu dee ci wàllu googu rek lañ ko mën a tontu. Bu fekkoon def cee tegaat nag leneen, ñu xool lam cay tegaat noonu lañ cay tontu, waaye feebar yi kay bokkuñu moom. Waaw, damaa xamul ndax dafa ci bëgg laa gis suñu lislaam wala yu mel noonu, nag bëgguma caa xóot gannaaw indiwu ko. Soo ko mënee waxee daal mu indiwaat laaj bi ba mu gën a leer, mu mën a xam li ma koy wax. Ndax wax moom liñ la jox su ëppee na nga war a waxee mën naa, bu manqué rek ni nga war a waxee mën naa des, su ëppee mën naa feeñ ci tontu li. Moo tax damay bëgg li may tontu muy lu nekk loo xam ne danaa ko mën a maîtriser ba noppi ci sama xel. La ma ca xam ci diine ku si néew mu bare ma man koo wax, la ma ca Yàlla yëgloo it ma man koo wax, la ma ca xamut it ma man ni lii xaw ma ko. Waaw kay.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj ci taalibe bi nga xam ne Dafay yëg sunu borom ba tàqali ko ak sagoom, bay wax ay wax yu diis, ay kàddu yu diis. Loolu ci lay laaj ay leeral.
Ba wax ay wax yu diis su mel nan maanaam?
Ba yëkkati ay kàddu, xëy na ay kàddu yu diis la bind. Ci taalibe bi nga xam ne dafa yëg sunu borom ba tàqali ko ak sagoom bay yëkkati ay kàddu yu diis.
Waaw, xam nga Yàlla moom léeg-léeg nit yëg ci loo xamante ni xaal bi mu koy waxee ki xamut mën na koo jaaxal. Ñi ma la wax léegi muy Ibnu Sabhin, Sahrawardi, xaal yooyu ñu doon wax yépp tooguñu nii rek di waxtaan rek wax ko. Dañoo dem ba seen yaram tàng jër, benn ñuy tudd Yàlla wala ñuy wax ñu koy waxtaane ba xaal dikkal leen ñu wax ko, waaye saxuñu ci. Du xam nga li ma la wax, xaal boobu saxuñu ci. Danañ dem nag ñu waxtaane Yàlla, seen yaram tàng, ñu wax ba wax loo xamante ni tey bu ñu dellusee sax booy nee yaa wax nàngam duñ ko mën a tee xam. Kooku nekkatu fa ndax amutu benn sens boo xamante ni tey bi muy wax loolu moom mi ngi koy contrôler wala mi ngi koy yëg. Waaye nag dana fekk ne loolu lu muy yëg ci digganteem la ak boromam, yëg-yëg boo xamante ni mënu ko wax. Yooyu nag soo koy wax ku ko xamul daf koy jaaxal lool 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 lool. Ndax bari na fii ci mbooloo mi kat ñoo xamante ni tey man ngay wax ci Yàlla bañ tëb mbëkk ab poto, te ku ca jamono yi ca gannaaw ku leen ni woon lii danañ ko defi ñu ni mukk.
Benn ji man Mbàkke, benn ji man, benn ji man, benn ji man Mbàkke, benn ji man, benn ji man, benn ji man Mbàkke, benn ji man, benn ji man Mbàkke, benn ji man Mbàkke, benn ji man.
Téye ko bu dëgër, téye bu dëgër. Dégg nga? Kon da ngay xam ni loolu te da lay wóor du faat waxtu julli. Fu mu toll mi ngi jàng Alxuraan, fu mu toll mi ngi jàng Nuuru Daarayni, koy wattandi ko tooñ lay doon, doonul Yàlla Yàlla wax day nekk fa ni taxawaaloo ko leneen ak leneen mu di ko def. Waaye jullit lay doon boo xam ne di waxtu ne yaa ngi ko gis ca jàkka ja, mënoo ko ci jàkka ji, mënoo ko jàng Alxuraan, mënoo ko ci tudd Yàlla, daqu ko maandu, gënoo ko rafetal. Kooku lu mu wax ci Yàlla gëmal. Kooku lu mu wax ci Yàlla gëmal. Tàngoor woowu wi nitu Yàlla yi amee nag, la ñuy wax dëgg lay doon gu wér, gu wér ci rububiyya boobu lañ koy tibbe. Waaye am na ci loolu nag buñ ko siiwalee, la gën mooy ku ko dégg bañ koo nettali, téye ko. Léegi nag xam nga moyen communication yi ni mu bindoo léegi, fu waaye dem di taataan lu baax yaa nga ubbi sa portable. Loola nag lu ci xas rëcc rëcc na. Ki xamut xamut, ki xam moom bu ko déggee du ko jaaxal, day xam ni lii moom xam na moom. Xam ngeen ni sunu jëmm ju doy ji ci gannaaw tuuti am na yenn xaal yoo xamante ni kenn dawu ko nemmeeku ci noonu. Xam ngeen loolu. Dafa naan Cheikh yaa ana bis mu leen di wax bi ñu xaal boobu dikkalee, muy leen ah lii nag na ngeen ko bàyyi xel, xam na luy sax la. Booba daanaka kenn mënu ko woon a àttan gis may def noonu. Tey jii xaal boobu dem na ba njaboot yu bari jël nañ ko mel ci ni man am ci ñooñ buñ àggut noona yi danañ dem ba seen sens yëpp moom fi ñu toog danañ xam ni yëgatuñ dara lu may Yàlla. Dégg nga loolu tey nun sunu xaal kii di ne wax léegi ne dafa dund ak nun en permanent, gis ci nun loolu naka jekk noonu lañ mas a mel. Waaye sunu tàngoor lu mu daan bari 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 dawuñ àgg ci boobu xaal. Loolu nitu Yàlla moo ko summi ko ci nun muy sunu wayjur. Xam nga man du ku may waxtaane moom, waaye ñi ko xam-xam nañ ko. Nit ku ne nag ak la lay teqale ak sa jëmm, waaye dayob dund Yàlla mi ngi àgg ci nga dem ba sa sens yëpp yëgatu dara lu may moom Yàlla. Nit ki donte loolu benn seconde la ci am, nga xam am nga benn seconde boo xam ne rek yow sa sens yëpp jeex na ci Yàlla, kooku meneen mbir la. Kooku meneen mbir la.
Neex rek, neex dong la def nag, neex.
Wallaay.
Ngay wax neex la def, neex.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Billaahi neex la def, neex.
Wallahi, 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 wallahi.
Allah.
Wallahi, tabaarkalla, tabaarkalla, tabaarkalla. Ndax booba danay indi nett li ni ma dikkale. Dafa bi sëñ Saaliwu génnee àdduna, samedi ji ci fajar dama xëyee kër sëñ Saaliwu, ñëw fekk ko këram moom sëñ Amdi. Ma ne ko bis ni ki tey kat sama mbir yépp dama la ko bëgg a jooyal, yaay sama sëñ Tuubaa, yaay sama wayjur.
Mu ne Baye Modou la ma daan wax, Maam Modou la ma daan wax, sëñ Saliou moo ma daan wax Baye Modou. Ma ne mu ne ma baax na, dégg naa li nga wax, demal toog déglu. Ma dem ci kër gii ma sëñ Saliou joxoon, muy kër gu njëkk gi ñu daan màggale njëkk ñu ñëw Taybatul Karim. Defe naa ni samedi la, ma xëy ca dibiir ji ci waxtu wi tembe, ma woo ko téléphone ba jot ko moom sëñam di mun ma ko kooku Maam Modou, ma ne ko am, mu ne ma yow de jaaxal nga ma. Loolu nag li ma ko daan wax bari na, ndax dañuy daje ci mbir. Mu ne ma damaa xalaat ci sa mbir dong ba sama xel daanu, téléphone bi sonné. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma li ma lay dénk te di la ko digal mooy la ma sama waxoon, ni ma gisee sa mbir yow ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek xoole ko. Ma ne ko ah, man nag ci li ma la waxoon laa ne nag yow laa gis de, gisuma keneen. Foo jiitu nag boo nee mën nañ dem, ma ne la bisimilah. Boobu fekk na jumaay Kër Mbay Fall ji noppi na, ñu war a yët ceebi ji sëñ Alaaji Baara. Fekk boobu ñoo ngi doon waajal siyaara bi ñu doon def ngir yóbbaale ceebi ji ci sëñ Saliou. Ma ne ko baax na, foo boo jiitoo rek ma topp ci sa gannaaw. La ko jiitu defe naa ni way juru sëñ ma kala noppalu. Ma jaar njaareem, boo fekk ne am na lu ma doon dox ba waxtaane woon ko ak moom. Jamono boobu it ma am yëg-yëgu bàyyi loola. Ma jaar njaareem ne ko man de am na lu ma doon waxtaane yow, waaye dafa mel ni daal sama xel da cee génn. Mu ne mu gestu ma nii ne ma nga ne ma wax ko, mu ne ma yow de jaaxal nga ma. Loolu ba tey li ma koy daan wax daana bari. Ku la ko wax? Mu ne ma li ma naroon day mooy fu ñu njëkkee gisee may la nga teg ko ci suuf ba yi weesu. Ma ne ko baax na. Loolu moom defe naa ni sax moo jiitu sëñ Saliou bi. Léegi lii mujj. Waaw, maa àggale ci sëñ Saliou bi ba noppi. Dimanche mu wax ma loolu, altine. Waaw, bi loolu weesoo ñu dem ci El Hadji Baara, mu ni ko, mu wax ko la ma ko wax ci man, ma jàpp loola. Keroog bi ñu xëyit mu ne ma li ma la waxoon rek, ma ne ko mayit la ma la waxoon rek, loolu mooy dëgg ci man. Koo jiitu daal boo ne foo jiitu daal ma topp ci sa gannaaw, waaye man daal koo ma man di tegtal sa jëmm ji laa gis, loolay dëgg ci man it nag, loolu laa yëg booba. Bi loolu weesoo ñu war a yóbbu kii jumaa ji, caabi ji, booba ci la way juru mbokk talib moom wax nelaw, fekk am lu ma doon dox, ma ne ko dama ko fër bëgg a bàyyi. Mu ne ma ku la ko wax? Ma ne ko dama am yëg-yëg bi rek. Mu ne ma li ma naroon day mooy fu ma la njëkkatee gis rek ne la nga bàyyi ko ba bañ weesu jamono yi. Ma daal di jàll dem Touba. Def naa loolu suma juumut bisub àllarba la, fekk maa ngi fa waroon dem samedi, am ñu ma àndal ci waa dëkk bi. Booba am na ku ma booleel ci waa kër sëñ Fallou ñi, ne ma léegi boo demee da nga mën a ànd ak moom dem ci sëñ El Hadji Bara. Boobu mooy xel général des mourides. Ma dem Touba, dëj boobu xew fa, far ma jiitu ñooñu ne leen léegi da ngeen ma fay fekk ci kër gu njëkk gi. Bi ma demee far, bi ma demee Touba àllarba, alxames, ajjuma ci suba mu woo ma ne ma kooku ma Mamadou, ma ne ko mu ne ma damaa far bëgg a ñëw nu ànd benn yoon. Ma ne ko ah sëñ bi jëru ko, ki nga ma booleel kay mat na sëkk. Mu ne ma baax na. Ca guddi ga mu woowaat ma ne ma ah damaa bëgg daal la ma la waxoon nañ far ànd benn yoon. Ma ne ko déedéet sëñ bi, coono yi matu ko, ndax xam naa ne dangaa am coono fan yi. Ma daal di bàyyi noonu. Ba ca yetteel bi yoon ci suba gi bi ma woowee, ku xamoon sëñam bi ni mu baree fitna rek, mu ne maa ngi nii ci Elton bi jël gasoil, maa ngi ñëw, bul demagoon xaar ma. Ma daal di ma ne tekk. Bi ma agsee saal bu mag boobu ci kër gu njëkk gi, fi ñu daan njëkk di màggal, mu ni seef agsi, fekk nun toog ci xaal la agsee nag. Mu ne accan dem, daanaka ma ne ko bismillah toogal, mu daal toog ne ma accan dem, ñu daal dem. Bi yeggee ñu gisee ak Alaaji Baara waxtaan ak moom, ma jox ko caabi ji mu booleeg ñu kim ñuy boole nag yépp, ñu jóge fa. Keroog bi ñu fa jógee dafa am na ci ku ma àndal ci bokki taalibe waa Kër Mbay Fall ñii, am nañu ci bokk, am na ci ku ci bokk ci bokki taalibe, dafa am Modou Sadi Ndiaye. Waaw. Sëñ am di bi ñu duggee man ak moom ak Alaaji Baara, ñeneen ñi ñu àndal Yàlla dugalul ñu dugg ci biir. Ñu waxtaan muy bisu samedi ci suba. Samedi nag nee naa leen man mooy sama bis, xarajtu yawma sabti saamini xasad li xidmatil muxtaari fi sahri safar.
Ci laa gane àdduna man. Loola di bisu samedi. Keroog sëñ Amdi bi mu génnee foofa tàngoor yi dañu tey jii àgg naa ci Yàlla foo xam ne lu ma wax Yàlla, Yàlla def ko. Nii la ko waxee. Mu daal di dem. Ñooñee ma àndaloon fekk doon nañ leen toggal foofu añ ci sama kër. Bi ñu yeggee ñu toog di waxtaan nii, keroog la ma xaal boobu njëkk a dugg. Ndax maa ngi ci saal bi nii toog di waxtaan ci li ma mujjee xam ci sama bopp, waaye bi ma xamaatee ci sama bopp dara boobu maa ngi ci sama biir néeg. Ma ne ah, yaakaar naa ne am na luy bëgg a xew nag. Samedi la, dimanche, altine, talaata, boobu maa ngi toog Touba de ba tey. Mel ni dañ ma toogal Touba rek, fajar lañ ma woo ne ma sëñ di làqu na. Booba yaakaar naa ne ngeen njëkk a gis xaal boobu ci man. Bu ñu nee la nitu Yàlla, man sunu borom daf ma jaarale fu bari, ndax moom daanaa ànd ak moom fu bari, xaal boobu di ko dikkal. Waaye daanaa gis moom mu dem ba teqalikook sagoom, te man du ma yëg ci sama bopp dara. Ba tàyyi, ba tàyyi, ba tàyyi. Mooy tax am na xaal yooyu koo koy wax du ko mën a xam, du ko mën, day ne ci yow rek nga xam ko, waaye mënoo koo waxtaanee ku ko xamut. Am na ci loolu nag Yàlla daf maa dogal ma dund lépp, lu ci ne rek dama ko dund ba xam ko, mos ko ba xam ko, xaal yépp dama leen a mos. Loolay tax waaye moom ku mas a gis ku bokk ci Sëñ Tuubaa rek teqalikoo nag ak sa bopp. Booy waxtaan lu jëm ci Yàlla teqalikoo nag ak sa bopp. Léeg-léeg man nit wax ci Yàlla ba teqale ma ak sama sago, nga jàpp ne kii wax la, fekk déedéet, ki muy wax ma neex. Yàlla bi muy wax moom moo ma neex lool, ba nga xam ni ku ko mën di waxtaane yàllante woon muy kañ jàpp ni ku ñàkk fayda la wala ku doye di la, waaye man daal ka muy tudd moom neex na ma neex goo xam ne ku ko tudd rek neex na ma, ak wet goo ko mën a tudde koo mën a doon. Chrétien bi sax léegi barki démb damaa taal sama rajo dégg ci chrétien yi ñuy waxtaan, damaa àgg ci di jooy, ci leer gi la ñuy waxtaan ak ñoom nañ ko déggee. Xam nga Seydina Isa mi ñuy waxtaane mooy leer gi. Nit da ngay dem ba àgg ci ñépp ngay mën a déglu, lépp ngay mën a déglu. Yàlla kenn rekk la, du ñaar. Kenn rekk la, du yaar, du yet, du yent. Yàlla kenn rekk la. Kenn ku kii nag ku ko man di waxtaane rek man fees naa dell. Loolu mooy tax nag léeg-léeg nitu Yàlla mën naa wax wax bu dis, waaye nag xaal boobu lu mu la wax dara du ko dindi. Sëñ Amdi moom may waxtaane, bëgguma nag di ci xóot nag, ndax xam nga yu bari bëgguma di ci xóot. Da ngay ñëw wax ko mbir, lu mu la ca wax du randu. Waaw, dara du ci randu. Gis naa koo xam ne 40 nit la àndal, ñu téye leen ci aéroport Milan, Mut Jóob la tudd. Boo demee kër sëñ Amdi ga ca Njaaréem, kër gi ko sowu, kër ga ca topp nga xam ne mbedd dox seen diggante, étage na ko léegi. Ku dem foofu fekk ko, Mut Jóob la tudd. Xaritam bi may wax Gala Silla la tudd. Kër Mut Jóob bu defee nii, Gala Silla ca topp nii, mbedd dox seen diggante. Mu ñëw fekk sëñ Amdi fi mu toog ci gonga gi mu daan toog ci biti. Mu ne ko kooka nag fexe na moom ba woo Gala Silla ne ko daal di may demal ci sëñ Amdi. Ba mu ñëwee wax ko, mu ne ko dinaa ko diis koo xam ne lu ma ko mas a diis dana ko def. Bi mu ñëwee rek toog, mu ne ko Galas demal sa waaj daañu ko bàyyi de. Fi mu ko waxee rek soxna Bintu soxnaam ci nekkoon foofu tesli rek dafa yuux moom sëñ Amdi. Kooka képp moom moo dugg Italie keroog, ña ca des ñëpp dañ leen a retour, dañ leen a refoulé. Nitu Yàlla dana àgg ci xaal boo xamante lu mu la ci wax, bu ne la woon yow tey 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 dara mënu laa tey dugg aljana, yow boo defi lu la neex faw nga dugg aljana ca xaal boobu bu la ca bo xaal boobu daal tawfeex mooy dajeek xaal boobu rek. Waaye leneen lu bu leneen lu safaanool it, ah, man ca dara du yomb de, man ca dara du yomb de. Yàlla da yëgloo nit lu bari, lu baree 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 bare bare. Te kat moom li ci gën a yéeme mooy tey boo ñëwoon ci kër gi, léeg-léeg nga gis nit ñëw di ko seet, doo xam ni moom la, ndax dafa woyofoon toy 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 ba man ngaa ñëw fekk ko mu toog, nga ñëw bëgg a toog ci wetam, defe ni moom daa toog di xaar sëñ bi ubbi wala di xaar sëñ bi génn. Nit kay moo naan la demal toog fee, wala nga ñëw bëgg a toog mu ne toogal nee.
Te loo teel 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 jóg ci kër gi, loo guddee guddee tëdd moom ci biti nga koy bàyyi, loo teel teel jóg da nga ko fekkaat ci biti. Ubbi ko lool, waaye nag fees del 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 del. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne ñaari leetara daje ci kër gi, boobu ak bopp Abdou Diouf ak boobu sëñ Abdou Lahat, kenn ku nekk na ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ni man bëgguma dara, sëñ Touba rek. Moom noonu la meloon, ya noonu la ko sunu borom binde woon. Xaalam nag moom mënee su ko misaal. Waaw, léeg-léeg yooyu nag nitu Yàlla day summiku ci nit, day summiku ci nit. Waaye waxtu woo gisee ni nag summiku na ci njabootam rek, booy boo tiit yow xamal ni moom neetu fa. Ndax lii ma wax ni dem naa fi béréb am ku ma fa fekk, bi ma génnee dem la ni jëmm ji ma gis moo baayam duñ bokk di dund ñoom ñaar lu yàgg, duñ dundaan ñoom ñaar ci kaw suuf lu yàgg. Wallaahi lancim weer lañ ca teg sa ñoom di noppalu. Ndax dafay am loolu dafay diis, faw rek am ku dem kenn des fi. Yàlla nañu fi des te yaa te lam yéenewuñ ci lislaam yépp ñun ñëpp nu bokk maaseelal ko ko di ko ci jëfal. Mooy tax xaal ki ko mos rek moo ko mën a xam. Léeg-léeg nga gis ko xam ne yëgut ca loola dara, nii ma la waxe, bu gisee nit ñuy mbëkk wala ñuy daanu wala ñuy jooy wala ñuy def dara, danaan lii sax ndax dëgg la wala du dëgg. Ay ree la koy def sax léeg-léeg. Waaye Yàlla daal ko ko mos moo ko xam, ko ko mosut mënu koo xam. Yooyu mbiri Yàlla neexut a waxtaane ñu ko xamut. Loolee sëñ Samba naan tasawuf neexut a waxtaane ci nit ñu xamut tasawuf, kooku mooy dëgg. Ndax ki musta mos xorom, musta mos suukar, wala ki musta gis jinne, ki musta gis gaynde, yooyu yëpp boo ko bëgg a waxtaan ak ñoom da ngay yokk fitna rek. Da ngay mel ni kuy waxtaan ak miir bii rek. Waxtaan wala daal dafa am ñu ko moom, boo ko génnee rek fitna mën naa judd, fitna mën naa am. Waaye nag nit ki moom la muy wax ci xaal boobu Yàlla du ko ca topp dara, déedéet, ndax xaal bi Yàlla moo ko def ci moom. Ak lu wax ba rëy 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 nag fekk na moom dund na ko dund gu wér door ko wax. Mooy tax boroom xaal di su ko roy. Boroom xaal kenn du ko roy ci aw jëfinam, kenn du ko roy ci waxinam, ndax la muy def mu jik ko, keneen ku ko def du la jik. Bala nga ko xam boroom xaal jóg na tuy ab potob weñ, yow yorewoo benn xaal nga dañ potob weñ ba, nu ngeen fu ngeen di mujj. Ay jëfam yëpp nag su boobaa noonu la mel. Lii nga gis kii lii wàññiwu ko dara, yow nga def ko booy xee saw loos damm wala sa bopp ne tay toj, da nga xam ne bokkut de. Ku ko weddi nag mosal loolu, seetal borom xaal tëb di yanu poto, yow yoroo dara ci xaal nga tëb ne daa yanu poto bi. Yeneen jëf yooyu topp ca yooyu yëpp nag noonu la mel, loo ko ci roy yàqu. Am na ñoom kenn du leen roy ci seeni wax ak ci seeni jëf. Léegi nag loolu dafa bari, waxtaane naa ko ba tàyyi ci yoon wi. Da ngay gis koo xam ne danaan man daal du ma julli, du ma woor ndax saa baay nangam, kee naan du ma woor ndax saa baay nangam, ne sëñ Tuubaa ko ko may wala yu mel noonu. Waaye waxtaane naa lu baree baree bari ci sëñ Tuubaa. Gis ngeen ki dikkoon doon fecc, kenn ka di ko roy, mu ne ko sa tànk boo ko yëkkati waatee ci sawar nga ko teg. Nit daal xaal bu mu amut na ca maandu, bu mu ca dugg, bu mu ca xóot, bu mu ca xuus, fam yam na fa yam rek. Waaye nit ñuy sóobu ca géej ga rek nga dem ni naa sóobu te mënoom ndox diig rek, taxawal ca tefes ga rek, buñ génnee fekkaat la fi ngeen ànd di xoy. Waaw kay.
Jërëjëf Mbàkke. Ci ziar boobu ngeen doon wax ci sëñ Saaliw, yaakaar naa biñ koy waajal ci la sëñ Saaliw làqu, lañ ca doon dajale muy 100 000, man mi nga ko joxoon na ma boo demee joxal ma ko sëñ Amdi. Ba mu ñëwee maa ngi ko fekk ci mbaar mi mu toog, ma ñëw nekk sëñ bee ma yónni, yëkkati jox ko, mu xool ne ma tegal fee, ne ma ñaari baat rek laa la yónni ci moom. Soo demoon ne ko lam ma waxoon yépp def na ko, ndax moom de ba muy tuut tànk la ma doon wax ne bàyyi dama bëgg wàcc la ci lépp, lam ma waxoon yépp def na ko, waaye soo demee ne ko la ma ko waxoon yépp dinaa ko def.
Loolu nga wax de, Yàlla dañoo dimbali ci pàggutéef yu bari. Taxaddusan bi nihmatil ilaahi nag ci lañ nekk. Benn bi am na ci loolu pàggutéefam la moom Yàlla ci noonu, kenn ñu fekku ci du benn jaam. Waaye biñ doonee ay nit nag ñëw ci kaw suuf nag am na fu mu ñu jaarale. Benn muy wayjur woowu mu wax, ñaar muy Serigne Saliou. Serigne Saliou damaa laxasaay di ko liggéey ba may jël si ci otoom 5 at laa am.
Yooyu kenn daw dégg ma di ko waxtaane, ndax jamono ji dafa yàqu. Booy wax dañ naan daa bëgg a jaar ci ki jàll wala lii laa, waaye li may wax ñu ko fekkee ngi fii na gat duñ jeex duñ xaaj. Ba ma newee ci daara ji am 6 at ak 7 at, bu may jàpp machine wala ma yor gopp di bay wala lu may def, damay wax ni fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Bu ngeen dee jëf seen jëf yii dee leen ci yéenal jëf, innamal ahmal binniyaat. Boo doon ñëw di joxe million ak joxe 100 000, yéene woo ca dara, doo ca am dara. Nit bu yéene da ngay yéene liggéeyal Yàlla te Yàlla tax. Lii laa daan def. Njëkk na maa yeew yi ma dikk. Keroog ba may jaajuwaat di dellu, samay bokk ngi may dégg, soxna Ëstu Silla ma nga ca kër ga di sama way juru jigéen xam na ko, sëñ Fallou nga fa mooy taab sëñ am di xam na ko, sama yeneen i bokk xam nañ. Keroog mennum sëñ am di moo ne ma loo soxla, ma ne ko gaal ak jeesi du may taxale, mu jënd indi teg. Ñi ci des ñëpp ne ma sëñ Saliou du yeewee boo fa demee du yow gannaaw amoon nga chance mi yeewee ne dugg na fi génn fa, may leen man dem rek, yëgatuma lu may dem. Ndax booba tàngoor yi ma leen wax moom yàgg na ci man, waaye nag musta àgg ci nag ma ñàkk sama sens yépp nag ba ma lu ma dajal mën a wéy ba mën a wéy. Keroog sëñ Aliou Mbàkke doomi sëñ Cheikh Seydou moom la ma sëñ am di boole, ba mu yeggee kàddu yi ma wax ci sama làmmiñ muy kàddu yi leer, donte gone laa booba 89 la, ca 75 ba 89, déedéet 93 la, 75 ba 93 ñaata at la? Ah, booba foofu laa toll. Ni ma waxee kàddu yi mu nettalee ko noonu sëñ Saliou, keroog sëñ Saliou ronkoñi da doon rot ngir tàngoor woowu mu ànd ak xaal bi. Mu ne ko na nga seere ndey sama doom ji gërëm naa ko. Mu téye ma Tuubaa, ma rocceeku gis oto bi dem jàppandal, ma dugg dem jàppandal. Mu laajte ana Baye Modou, ana Baye Modou, ana Baye Modou, ñu ne ko dem nañ jàppandal. Ba ma fa fekkee Seex Atta ba tey ku dem jàppandal fekk ko. Bërki démb képp bi may dem mbul kayal ci xew-xew bu fa xewoon keroog bi su ñaanuk sëñ am digga jaar naa njàppandal googee. Man ak chauffeur bii Abdou Ñang moo koy wax naan ko garab yii day ni ma ko mii nekk àll bi ak déeg bii daanaa ci naanum ndox ak yu ne di fàttaliku foofu. Sëñ bi bi mu ñëwee fekk ma moom sëñ Saliou dafa woo Seex Atta bu dikk ci néegu boppam, mu ne ko na nga seere ni sama doom ji gërëm naa ko. At lañ ca def mu wooma na nga xam ne ma na nga xam ne li nga doon bëgg lépp suñ borom defal na la ko. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, bindub leetar jox ko ko ñu wax Mbay Jaxate, ndax sëñ am di booba aw tàngooram ak xaalam man sama bopp sax ñi muytumaa dem ci moom di ko wax sëñ am sëñ Saliou yeewiwaat na ma ndaxu tàng, ndax boo masaa ñëw ci kër gi sa tànkee la lay wax, boo fekkoon ñu yekk añ doo ko mos. Am na bis am ko naan ko sëñ bi te nga ko bàyyi mu ma ñëw fa nii xamul xew, te nga ko bàyyi mu añ ma noppi, tàngoor yu ko jàpp lam ko ci tegal duma ko nettali. Noonu laa demee keroog añuma. Boo waxee danaan la xaw ma waaw ni déet, xaw ma waaw ni déet, loolu la lay wax. Mbay Jaxate it ba tey moo yor kër sëñ Saliou ba ci njaareem, ku fa dem fekk ko fa. Moom la sëñ Saliou bindub leetar boole ma ak moom mu dem ngir firndeel loola. Loola mat bi ma wéyalee saam njàngum xam-xam foofu ba ñibbisi fii ci kër Mbay Fall, loolu mu ne la ma waxoon def naa ko, loola mbaax ak Yàlla la rek ak tawfeex xam, waaye man defaluma ko dara. Waaye am na lu ma Yàlla yankewaloon ci moom, ni nga xamante moom xëy na am na lu ko Yàlla yankewaloon ci man. Fii toog naa fi defe naan Abdou Malick Thiam mii ma woo ko ci njaareem, booba saako ceeb dafa 2000 lay jar, ma ne ko wutal ma 10 saakuy ceeb su ma fàttewut, ne ko yëtal ma ko sëñam di benn ba ma ne ko joxal ma ko diw. Keroog ba mu yeggee lii may wax lépp boo demee njaareem waa kër gi xam nañ ko, ndax léegi wax seede da cee baax lool, ndax ñiy wax dafa bari léeg-léeg, léegi sax dama naan wax moom mëdutut nit ki jurut di wax, waaye xëy na léeg-léeg waxtaane tuuti ci taarix danañu gën a dimbali ñu gën a xam rek laa ciy jublu. Ba mu yeggee dafa tombeeg surtout soxna Fat Saaxo ba tey moom itamit mi ngi dund, ma nga Tuubaa. Soxna sëñ Amdi doon moo jur Basiiru ak sëñ Abdu Xaadir, sëñ Bas ak sëñ Abdu Xaadir. Mu ñëw ne ko sëñ bi de ceeb bi jeex na, te xam nga loolu kenn du ko def borom kër. Xëy rek ceeb bi jeex takk nga ne ko ceeb bi jeex na, loolu kenn du ko def. Sëñ bi xaw a tàng lool nag te loola ne ko loolu kenn du ko def, doo bàyyi ba saako bi jeex nga naan saako bi jeex na. Fekk boobu mën na Yàlla na ma dimbali, defe naa ne saret ba sëfoon ceeb ba, ba mu jëlee téléphone am di composé ngir woo kàbbu gay ngir mu indi ceeb ci kër ga la saret bay gaare. Mu ni sëñ mu daraw na ba faw. Nii la ko waxee keroog fii la ma woo téléphone boobu maa ngi fii, te kat man damaa xëy dong mel dañ maa def loolu, xamul ma ko def loolu sax man.
Lu ne wax na ma ko. Mujj na ku fa dem naan ko damay ñaan, am na defe naa ne ku fa dem mu ne ko mu jox leen kafe, nee leen lu ngeen bëgg fas leen ko ci. Ah waaw. Ah.
Bu ngeen dee leen sax ceeb lebal ma yóbbu moo fi am kenn xamul moo ko def.
Waaw.
Ñu jël sa ceeb ba yóbbu ci maam Thierno moo ko jël yóbbu. Waaye dañu fas leen lu ngeen bëgg man ko Mbàkke ñu bëgg lu dul nga yàgg fi sëñ Ahmad Mbàkke yàgg te wér. Mu ni seen yoon newu ci loolu su borom def na ko pare.
Da loolu gannaaw bi mu ne ma demaat fa bis nii ma di ko waxtaan loo. Dama lay wax ci li ma waxoon ne li ngay wax rek ne li ma waxoon def na ko, li ma waxoon def na ko, waaye li ma ko waxoon danaa ko def. Ma ne ko man di sëñ bi nag may ñaanal de. Mun ma yow bul wax dara, xawma loo bëggut, waaye loo bëgg Yàlla dana ko def. Te moom nag képp koo xam ne xam nga ko muy doomi sëñ Tuubaa yi, amut kum ci amul ngërëmam. Sëñ Moodu Moustapha lañ ko tudde sëñ Amdi, waaye sëñ Fallu moo ko jël seen boppam njaareem. Ki jur yaayam ak yaayi sëñ Fallu ñoo bokk lépp, ñoo bokk benn baay di sëñ Mbusoobe. Moo ko jël si boppam njaareem, tërbiye ko, wàcce ko mu dikkaat. Te def na ci moom lu kenn natt, ay ambulance sax dañ daan ñëw ci kër gi di yore ko ku wéradi. Sëñ Amdi moom fi mu jaar ci wet googu ñoom ko siqal ñoo ko xam. Xëy nañ di dégg góor gi ñu Alaaji Naar Géy maa ngi woon ca France, ñu xëy ni di ndékki ak woyofam nag kenn mënu la ko misaal. Bu xëyee mooy daggal boppam mburu mi, ku ne mooy xelib kaasu kafe jox la. Yaakaar naa ne ngir nga dem ci kilifa am ca moom loola yombul. Alaaji Naar Géy xëy si fekk sa ñoom di ngi yore paak bi ñu dagg ay bëñ, ay bëtam doo doon metti ca France. Mu ne ko Mbàkke yow mii laa gis nga di ma xet li si sa jëmm ji laa gis, bàyyi na ko baat boo ko ci tegaatee rek ma nangam taan téye paake bi di lox ba di xonq cur néeg laa wax ma di gàtt sa baat. Lim jëflanteeg ay nit ci kaw suuf moom loolu doonut lees mën a waxtaan. Këram googu it doomi sëñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko fa. Sëñ Abdou Khadir ba mu fa ñëwee defe naa dégg ngeen ko ba tàyyi, day doomi sëñ Tuubaa du dox, da ko yanu ba ca kaw lal ba mu teg ko fa. Sëñ Mourtala ñëw fa di jàpp, fekk mu julli na moom ba toog de. Mu ne ko sëñ Moustapha julli nga? Mu ne ko déedéet, jullee gu ma de. Defal ko mu jàpp ba mu jàpp ba noppi mu ne sa ci njàppin ma naan li xaamal ko taxaw ci gannaaw mu julli. Julli dëgg ngi noonu. Waaye murit saadex ji moom sëñ Abdou Khadir moo ko tudde. Sëñ Muntaxaam sëñ Basiiru mii ku fa dem laaj ko ko mu wax la ko, moom la ko sëñ Abdou Khadir wax. Dafaa dem sëñ Abdou Khadir di waxtaanee ak moom ci kilifa yi dëkk Njaaréem, fekk sëñ Abdou Khadir a ngi soonu de. Ba mu àgg ci sëñ mu ne ko xam nga sëñ Moustapha, xam nga ko, dañuy bërit jóg. Mu ne kooku mooy murit saadex, kooku mooy murit saadex. Sëñ Muntaxa ne ku doomi sëñ Tuubaa seedeel murit saadex du ma tëdd ci ab lël mukk te fasante ma ak yow wëllëre. Lii moo ko booleeg sëñ Muntaxa ci wëllëre. Kon sëñ Amdi noonu la doon dunde, noonu la meloon. Toujours nag ma bis bu set nag sama xel dina ci moom, ndax man fi mu ne fàggu teefu suñ borom bopp sëñ Amdi mii ànd na ma ak moom dem ci sëñ Saliou, ku ñu wax Seex Naas it ba tey mi ngi dund. Boo demee kër sëñ Saliou boo laajtee kuy Seex Naas danañ la ko wax. Ma ànd fa ak sëñ Amdi ba doo ko fàtte mukk bañ defee référendum ba ca suba gëla. Sëñ Amdi jiitu ñuy nuyoo boobu mbooloo mi xanaa bari, mu nuyoo ba mu ne ko ana saa bàyyi Moodu sax, mu ne ko mi ngi nii ci gannaaw. Ma nuyoo ba noppi mu ree fu ma mas a gise nag ndeysaan daal di reetaan moom sëñ Saliou. Biñ demee ba waaj mu dalal ñu, biñ demee ba waaj ba bëgg a dem mu ne sëñ Amdi bàyyi Moodu mii fu mu jublu sëñ Tuubaa. Lii Seex Naas moo ko doon jottaliwaat. Yaar yooyu nag daje na ci man ak pàgguteefu suñu borom. Mooy tax léeg-léeg danaan nit danaan sëñ bi day ci ñi xamut, ndax nit ñi léegi Yàlla da leen réer mër, coobare Yàlla réer leen mër, am ngërëmal ku baax réer leen mër, ba tax na loo am ñu am fuñ ko dëkkal. Am na ñoo xam ne dañaan ah kooku aw tur la boo waxee caaxar la ko jóge, loo tax mbooloo mi dikke noonu. Ñee naan daa am lu mu def ci këram, kenn ku ci nekk rek ak lim xam, ah may leen man li ma def saa kër gi foor na. Man daal ni ma doone gone ñi ma mag fopp ne fi ma mën a am loolu lépp te ñoom mënuñu ko am. Kenn ku ci nekk nag am na ak nam gise mbiru Yàlla, te dañoo fàtte ni Yàlla moom ñi amoon démb moo leen jox, ku am tey moo lay jox, te la woon démb nag moo fi ne. La woon rek la, du leneen de, la woon la, te la woon mooy kawoon muy Yàlla. Ku mas sa am dara moo la ko jox. Dañ koy jombale sunu bopp.
Wala tuxassis qadla rabbin fadla rabbin qad xalaa bi si taqaddumin faqad fatashala. Bu jàpp ni moom ñoo jëkkoon ñoo yóbbu ngëneelal Yàlla wàcc nu. Ay jaam lañ ni ñoom, Yàlla mi doon joxe jugu fi, lees wut nees ko daan wute amee ko nees ko daan amee. Kon nañu rikki suñ lépp ca jox ko Yàlla te féeteeg moom. Bari waa na lu may jëf loo xamante ni kat ku fa dikk da nga naan waaw kii fan la war a jëli lii mu def fii ci yaari at yi, benn ci yéen jooj ñi def Manaaru Huda ak yeneen ak yeneen, te man dencuma benn dërëm fii nga may gis ay bor laa yore. Yàlla seet na loolu, am na ñuy jëflanteeg man ñu xam loolu ci man, ndax nit ñi li ñu xam mooy da ngay denc ay milliards natt ca asaka dem tabax ca jàkk wala nga dem tabax ca leneen. Man de benn dërëm dencuma ko, Yàlla da laa denc, dencuma leneen. Waaw, ndax man bañ naa ko, man am naa compte banque bu wér, ndax ca toole laa ne damay liggéey. Léeg-léeg nit war ma ci nit ne ma fu ma lay jaaral nang ma ne ko jaar ci béréb sàng, waaye léeg-léeg ma joxum nit ab seg ne ko taaxeer loolu. Ñi may liggéeyal ak ñi may jëfandikoo xam nañ. Ñi may liggéeyal léeg-léeg nga gis ci ko xam danaa ko yoreel lim boo xamante ni du ma ko ñëwee tudd fii sax. Te ku may gis danga naan kii lim yore loolu lañ may jël, yii kooku milliardaire la, kooku millionnaire la. Ah, bëgg naa ko de lool sax, ndax nag samay naal ci diine lee ma yéene fee, dama bëgg muy ab tàmbali rek, dama bëgg muy yaatu lool ci biir réew mi. Ñun ñëpp nañ am wërsëgu dagan wu lew buñ ko mën a jëfale. Waaye war na noo sant Yàlla lool nag, gannaaw loolu lépp sunu dund gépp ak sant Yàlla rek la wala doon. Ndax am na loolu day boo doxee ba Yàlla dajale la ak moom, war ngaa xam ne deselatu la dara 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 dara, ndax cant day gëcc a gën a neex mooy goo yëgal sa bopp. Loolu gën a neex ci cant. Te ñi may woo di sant ñëpp day kenn ku ne la nga may wax wóor na ma ne sama benn njëriñ nekku ca, ni nga xamante ni man li ma lay wax sama benn njëriñ nekku ci. Ndax ba ma la dalee digloog tey ak ba ma dalee toog sa jataay ak tey maa ngi yokk ak bëgg Yàlla. Adduna mi ngi woyof ci man, la ma tële woon ci jaamu Yàlla mi ngi may gën a yomb, la ma jafe woon ci jaamu Yàlla mi ngi may gën a yomb, la ma jafe woon ci wattandiku mi ngi may gën a yomb. Loolu boo ko làmbee loo làmb daj la de. Wér naam wérut. Loolu googu loolu du yut sant Yàlla, moo ne du dara nag ci lim nu defal. Mosagu leen ci dara, dara ngeen mosagut ci Yàlla, yéen ñii toog laa wax ak ñiy dégloo ko xool. Ndab lu set yombut di, ndab lu set ba boo ko làmbee dara du karaj karaj ci biir. Ah, kooku yombut nag, gaañi takku leen te góorgóorlu, ku ko ci def xam. Ma def ci yow loo def woon ni kenn mënu ko ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Ndamuwuma de, puukaréewu ma de, du ma dara nag, as njaam dong laa. Waaye Yàlla nag na ngeen xam ne lu mas a def ci jaam la ko jaarale. Jaaraliwu ko ci doj yi, jaaraliwu ko ci ganaar yi, jaaraliwu ko ci bëy yi, ci nit la ko awale. Lam daan awale ci nit ñi nag ba tey da ko ci awale rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yooyu la laaj
Mbàkke, ba tey kii mu ne dafa am ñetti laaj yu mu lay laaj. Mu ne benn bi njëkk mooy raamal nit ndax dagan na, bu ci topp ndax nuyu nit di sujjóot ci loxoom ndax dagan na, bu mujj bi ndax nit mën naa jébbal boppam beneen nit ngir mu teg ko ci yoonu Yàlla.
Man de yett yépp laa def, te ba tey jii laa ko gën a mën a def. Ñii ma koy defal day wallaahi alxasim niñ ma koy defale ni laa leen ko mën a defale ngir Yàlla. Man day ku ma yëg ci yow Yàlla danaa la jox cër bu mat sëkk, danaa fóon sab loxo su ma la nuyoo, danaa ràmb ak si caw ngir xaqiiqatul muhammadiyya bi may séen ci sa biir. Yaa ngi dégg li ma la wax? Su may jox Yàlla sama bopp it ci yow laay tàllal say loxo, yadullaahi fawqa aydihim kay kooku Yàllaa ko wax, seen loxo ci kaw loxol Yàlla ngeen ko teg. Loolu du waxu suñu borom. Ñi jaayanteeg yow Yàlla lañ jaayanteel, kooku du waxu suñu borom. Al ahmadiyya boobu bii nekkoon ci yonent bi nag du fi jóg mukk, te faaw muy nekk ci ay jaam. Jaam bu ma nekk ci yow defal ko loolu dagan na, barke dong nga ciy jëlee ak yokkute. Kum néewut ci yow nag defal ko ko jaamu xërëm la. Koo xam ni léegi nag bari na ñooñ boo leen nuyoo su jotu leen ñu mer, boo toogoon ak ñoom ci kaw ñu mer. Loolu du jikkoy nit ku baax de, déedéet. Waaye Yàlla moom fu mu ne des ko war wa yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun la. Gannaaw suñ borom sax ay béréb lay wax nañ ko warmaal, waxuma la ak nit.
Ah, kaaba gi dañ laa wax li ko wër yëpp urum boobu sañoo fee rey dara, nangam ak nangam nga war a mel. Ah, yonent bi wax ne kaaba gi ñu toj la ma tabaxaat la, ñu tojaat la ma tabaxaat la ba muy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit. Kon jullit boobu war nga ko xool, bu dee jullit bu rax la dolli ca, bu Yàlla def ci moom leneen, kooku war nga ko xool. Kaaba gi nga xam ne dañ laa digal ñépp wàq ñëw di ko wër si, aw doj du ngay wër di lu waral nga di ko wër ndigalal sunu borom. Kuñ doon su jootal du aadama. Ah, ko fooy ñukk ci Safa ak Marwa, loo fay ñukkal jigéen ju fa doon dox di daw di ñukk, loolu Yàlla rekk la. Yàlla fu mu ne war ma joo fa jox joo fa joxe rek ëpp na loola. Yàlla ëpp na loola. Xawma nag fu mu newut, waaye fu mu ne laa la wax, war ma joo fa joxe rek ëpp na loola, war ma ji ëpp na loola. Te Yàlla nag dooy ne ci ngelaw li di ko séen, wala nga dem ca àll ba di ko fa taataan, wala feneen ci doomu aadama ne yow ci la ko Yàlla def. Yàlla ba mu yónni ay yonent ci nit la ko jaarale. Yonent boobu nag jugu fi, leeram du fi jóge mukk, faaw Yàlla di ko def ci ay nit. Ñooñee ko nit ña ko Yàlla def nag, war ma dañuy jox yonent bi moom lañ leen war a jox.
لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. ساعة في خدمتي ما هي معاينة تغني عني سكي في ربي وعن سلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماهي الجهل والألم. فاز الخلام وفاز القلب ما بدني في الله والسكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن عدمي. ساخ المكاره والأقدار جملة لخير ناوي باخ جل سو خدمي. ترى خسائد توحيدي منمخة في فلكنا واسه المصحون بالنعم. بصرت خير الورى تبصير سيمخة صلى عليهم مجيبا خاد لي نعمي.